Nuyu seen tur ak seen sant, di leen dalal si seen beneen Good Morning Africa show. Man la Fatoumatta Jaaju, suma càmmiñ bi di Alhassane ak jongoma bi di Sainabou. Sainabou, namoon naa la, gëj nañoo share plateau.
Billaay, maa la raw torop, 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 dama naa la.
Alhassane.
Waaw, maa leen raw. Man nag, Good Morning Africa laa gën a namoon nag, ndax it's been days.
I know, right?
Si plateforme bi.
Namoon naa la torop.
Waaw, waaye di kontaan rek comme ñëwaat tey fii si studio bi on the Good Morning Africa show. Di leen nuyu, di leen jaajëfal yéen seetaankat yi, comme ni ñu di àndee yéen rek, always di leen jox lii di news review si studio stories yi. Suñ fa génnee dem xoolaat yeneen xibaar yoo xam ne yeneen taskati xibaar yi ñoo ko joxe. Waaw, fan
Waaw, Alhassane, comme ni nga ko waxee rek, nuñ ko dee defee, balaa ñoo def dara rek ñu dem ak suñ studio stories yi, then ñu mun a continue with the rest of the program.
Waaw, kon nañ dem ak suñ first story bi rek. Court martial on Monday found the two generals not guilty on charges of deserting the army after leaving for Equatorial Guinea with the former president for a year. The decision was reached by the court at the Yundum Barracks few days after eight soldiers are convicted for treason by the same court. After the verdict, General Tamba told journalists he remained loyal to the Gambia and takes his trial as destiny. "I felt very comfortable from the start because I know the kind of person I am and the love I have for this country. I served in the army for 30 years and I know what it takes to be a good citizen. I am today more ready to serve my nation more than ever before. I take what happened as destiny. I still urge other officers to continue serving in the interest of the nation without fear or favor," said Ansumana Tamba. The Monday court martial was packed with relatives of the two soldiers. One major criterion for desertion that the prosecution could not prove was that the two generals had shown intent to return even before leaving and had communicated it to some people. The generals have said their names were included in a list of soldiers to accompany former President Yahya Jammeh to Equatorial Guinea, and the list was brought to them by Sulayman Badjie. Mendy was the principal protection officer for former President Yahya Jammeh, while Tamba was the former head of the State Guards Battalion. The two fled with former President Yahya Jammeh to Equatorial Guinea in January 2017 and returned unexpectedly in January 2018. They have been arrested and charged with desertion barely a week following their return. Let's have a look at that.
You know, being patient, and then at the end of the day, I leave all my faith in the hands of Allah the Almighty.
But how were you feeling prior to today? Because a lot of things were said about the two of you. Now today here you are standing here, not guilty of this.
Ever since, I felt very much comfortable and I felt very much ease ever since before I even stepped my foot from Equatorial Guinea to the Gambia, because I know myself and I know who I am, and I know I am very much innocent, and I'm a patriotic, you know, citizen of this country. You know, I've served this country, you know, in the Gambia Armed Forces for the past 29 to 30 years or so. So I know what I know it takes to serve your nation, and I know what it takes to be a good citizen. And then I am, you know, assuring all Gambians that I am more ready to serve my nation than ever before. Okay? And then I am just making, you know, assuring all Gambians that I am today more ready to serve my nation and to lay my life for this nation, for the security of the nation and for the development of this nation than ever before. Okay? And then I'm not even relenting on, you know, anything about it. This doesn't move me. I know this is just, you know, will of God, and then it's an obstacle that I need to pass through. Come what may, I was ready to take whatever the outcome might be. All right?
So you are a top general of the army. Here you are with a lot of officers who are under you. What message do you have for them?
I will tell them to be law-abiding and then be patriotic citizens and then be ready to serve their nation, come what may. All right? Come what may, let them be ready to serve their nation. The nation is what we have and nowhere else. I have only the Gambia, and let them also have the Gambia at heart than anywhere before, you know, than anywhere. All right?
Thank you very much, sir.
Thank you very much.
It's okay. It's all right, sir.
Well, General Ansumana Tamba remarked he is more willing to serve the nation ever than before. Meanwhile, seven soldiers were also today, yesterday rather, on Monday, sentenced to 9 years in jail by a court martial at Yundum Barracks for various crimes ranging from treason to mutiny on Friday. The court found them plus one another soldier guilty of plotting to overthrow the government of President Adama Barrow. They are Captain Yaya Jammeh, Lieutenant Abdoulie Jarju, Lieutenant Yaya Jammeh, Sergeant Baboucarr Sanneh, Sergeant Malick Bojang, Lance Corporal Abba Badjie, Private Member Kamara and Private Alieu Sanneh. They were initially arrested with four other soldiers in 2017 for alleged WhatsApp recorded meeting about overthrowing the government. They were charged with nine offenses, including treason and mutiny. Waaw, Fatoumatta, bi tam nekk na xibaar boo xam ne démba moo gën a fës fii si réew mi. Gis nañ lii di ñaari général yi di Ansumana Tamba ak kii di Umpa Mendy. Ñu nekkoon ñoo xam ne nag seen mbir ta yëngaloon na réew mi daal. Waaye it's like gis nañ ne démba they are freed by the court martial.
Waaw, Alhassane, nekk na loo am solo torop. Mu nekk mbir moo xam ne right now it's raising eyebrows, or let's say it's raising a debate in the country. 'Cause ñu bari believe nañ ne at the court martial, mostly nekkul ne substantial evidence la gaa di use pour, it's based on, xam nga, their ideologies and how they operate over there. But then, to these people, my message is, if actually that is what they actually were planning to do, you know, we've passed that stage where you overthrow a government. This is not what Gambians want anymore. If you are not happy about a particular government, even though you were a member of the armed force, I think the right thing to do is, you know, make sure you have your voter's card so that you can do it the right way. With regards to Umpa and Tamba too, there have been eyebrows raised. A lot of people think that discharging them and acquitting them was really easy because these are people who went with President Jammeh to Equatorial Guinea. Now, even though they've confirmed that they got permission from some of their commanders at the barracks, I think it's a matter that really needs to be looked at, because you cannot really neglect or let go of such matters.
Waaw.
Waaw, Alhassane ak Fatoumata, yëfi Umpa ak yëfi General Tamba moom nekk li nga xam ne ba léegi Gambien si ñu ngi ko wax, pare wuñ. Lawyer bi joxe na joojam ba pare, waaye ñu bare ngee wax ne nine soldiers si lañ waroon na free, then Umpa ñu sentence lañ, because Gambian bi, civilians yi nuñ dee rule ak court martial bi nuñ dee rule, gis nañ ne nekkut benn. Waaye ñu bari civilian aspect bi lañ nekk di xool. Ba tax na, comme na ko waxee, court martial du dee need evidence yu bari pour
It's needed, sir, actually, but then let's say come whether they follow the right procedures yi nga xam ne yooyu la civil courts yi they follow, that is the matter. What people, nit ñi seen view mooy civil courts yi moo gën a am, xam nga, substance, moo dee gën a go by the rules.
Waaw, te dinañ gis ne lii di ruling bi, the ruling is like they are not guilty, but they are subject to, sorry, the ruling is subject to confirmation. Mu nekk loo xam ne comme they are not guilty, but am na some limitations to the ruling, which means mun nañoo, I mean, ñëwaat xoolaat mbiri affaire bi balaa ñu joxaat lii di main final verdict, because lii di lawyer bi démb maa fa woon sax, lawyer bi buñ ko jotoon a laajte on that, moom tam mu ngi si daan jéem a jëmale ay kaddu. Waaye yëfi kii di Umpa Mendy ak Ansumana Tamba nekk na loo xam ne ñu bëri ñu ngi daan wax ne comme bu ñu demee ak lii di Yaya Jammeh, dañ waxoon ne they are, you know, bunch of criminals yoo xam ne, I mean, ñu ngi aid lii di Yaya Jammeh. Waaye lu ñu gis mooy si ruling bi, gis nañ ne lii di prosecution mënuñoo, I mean, prove seen boppa beyond reasonable doubt, because li xew mooy lii di Umpa ak kii di Ansumana, li ñu wax mooy ñoom bu ñoo dem ak Yaya Jammeh, it was an order, comme dañ indi list ne yéen ñoom dañ war a dem, list boo xam ne Sol Badji moo leen ko indil. So they could not say no because at the time Jammeh was in, xam nga, moo nekk in power. Si lañ ànd ak moom in Equatorial Guinea. But bu ñu demee Equatorial Guinea, bëggoon nañoo ñib si, waaye they had, you know, difficulties in terms of am lii di return ticket pour ñëwaat Gambia. So ñoom seen just seen wax mooy loolu moo leen jox headache.
Try nañ on several occasions, contact nañ lii di, I mean, Yaya Jammeh on several occasions pour ñu am, mënuñoo am. Dem nañ to an extent boo xam ne seen credit union bi lañ contact pour ñu mën a am xaalis, up to the level of family members and loved ones. So mu nekk loo xam ne on that, they were able to, I mean, lean on a very strong ground pour ñu mun a
But for me, that is not a strong ground to lean on because that is just their statement. It's the side of the story. But then have the court proved ne that is what actually happened, you know. The court didn't go to Equatorial Guinea to make findings from Yaya Jammeh or Saul Badjie if that is what actually happened. So I'm saying this because even in civil courts, you have prosecution officers from, you know, security forces. And then the advantage other lawyers have over them is because, you know, they've gone through more, you know, series of learning, and then they have more experience than them. I think that is part of the reasons why now you see a lot of security officers taking up the law course at the School of Law there.
Waaw, waaye nag ci point boobu noonu rek, because lii di ñoom Umpa Mendy, they were authorities, they were, I mean, senior officials, and then Yaya Jammeh at the time, comme it was evident ne moom moo amee woon nguur gi. Bi moo génn Equatorial Guinea yëpp, gis nañ ne at the time kii di Adama Barrow sax was not even in the country. He was in Senegal waiting for lii di Yaya Jammeh mu hand over power officially, or comme ni mu ko defee woon. Gis nañ ne defut official handing over. He just left the country and then with an escort, which is mu yóbbaale ñooñu noonu. Waaye ñoom nag, to be frank, lii di bu ñoo pass the judgment, the judge was able to, I mean, highlight ñoom seen claims yu ñu joxe. I mean, they were able to convince the court because lii di prosecution mënuñoo ñëw ak something contrary, because ñoom dem nañ lii di Equatorial Guinea, kenn joxul leen lii di a return ticket to come back to the Gambia. Ba pare ñu ngi laa woon ne before ñu ñib si, sorry, balaa ñu dem sax, wonoon nañ joxe, wax am nañ evidence comme ne they've shown that they have the intention to come back to the country. So the simple thing is mooy ñoom ñu ngi wax ne they did not have, I mean, means to come back to the Gambia. That was the reason they stayed in Equatorial Guinea for a year. Waaye ñu ñëwaat si beneen issue bi rek, because démb ñaari case ñoo amoon fële si Yundum Barracks, court martial bi foofu. Gis nañ ne tam soldat yu li fi noonu mooy 12 soldiers yu gars yi accuse ne dañ bëgg a lii di overthrow nguuri Adama Barrow bi. Gis nañ ne démba seven of them sentence nañ leen 9 years. Mu nekk loo xam ne démba nag it was very, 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 I mean, sad, mixed feeling la I can say, because seen family members tam ñu fa woon. Gis nañ ay jooy yu dul jeex ak yu mel noonu. Waaye nag li interesting mooy gis nañ ne lii di soldier yi ñu ngi daan def remarks yoo xam ne they were like they are happy. I mean, they are not, I mean, they are not moved by what really occurred. Mu nekk loo xam ne daal it was just interesting.
Waaw, Alhassan, gis nañ ko si headline yi Standard, I think ñu ngi wax ne kooku mu ngi wax ne moom, Captain Jammeh mu ngi wax ne moom he is very happy luñ ko sentence. Waaye comme nuñ ko dee waxee rek, ñu ne prison bi tam is another life, comme foofu tamit life la. Waaye ñu ngi gis ne ñoom seen family members yi ñu ngi jooy, ñii ñu ngi wax, xam nga, mu ngi mel nii daal comme ñu ngi ko politicize, comme it's political though, ñooñu political prisoners lañ. Waaye ñu ngi ko jàppee, ñu ngi jàpp ne Foni beeg Adama Barrow, former president bi Yaya Jammeh ak current government bi.
Waaw,
So yooyu lañ bëgg a indi, waaye tamit ñu leeral nit ñi ne tamit lii nekkut loo xam ne case si tey la, because ñu bari ñu ngi foog ne is a new thing. Ñu leeral leen ne tam lii xew na depuis 2017. Waaw, xew na depuis 2017. Court bi, final rule bi moo door a xew nii démba, waaye lu yàgga la. Waaye nit ñi nuñ koo jëlee tamit, ñu ngi ko ñaawal. Ñu ngi jàpp ne diggante Yaya Jammeh la ak Adama Barrow, xeex buy am. Waaye ñooñu tamit ñu ngi wane ne dañu am concrete evidence ne ñu ngi doon plot coup d'état. Waaye tamit si suma jàngat gis naa ne tamit ñu ngi wane even ku coup sax doo toog. Loolu moo nekk rule bu ees.
Waaye reaction yi lii di some of these family members, gis nañ benn man boo xam ne is a resident of Foni. He's also an activist. Mu ngi daan wax ak lii di journalist yi, di jéem a wone ne ñoom they are not satisfied with the ruling of the courts, because moom pour gars yi li nekk na loo xam ne moom is like something is, I mean, being directed to the people of Foni, because wax na ne lii di the first accused person to the 12 accused person, they are all, I mean, natives of Foni. Mu nekk loo xam ne daal moom mu ngi daan jéem a naxarlu lii di issue bi, because mu ne there is no evidence yoo xam ne comme wane nañ ko pour wane ne these people, they really, I mean, went to, I mean, overthrow the government, apart from the WhatsApp groups that they were, you know, Using to communicate. Am na beneen lady boo xam ne sax moom mu ngi jéem a wax ne comme ana fetel yi, ana lu gaa yi bëggoon a use pour li overthrow government bi. So basically dafa mel ni lii di the people of that region, I mean, really ñu ngi believe ne there is something going on, because gis nañ recently so many issues are happening. Ñoom ñu ngi wax ne fu mu ne nii dafa mel ni lii di nguuri Adama Barrow bi daal ñu ngi noot.
Yeah, but then the thing is here, with regards to ñi seen issue, even if they found that they created a WhatsApp group, I think that is enough for them to be convicted. It depends on the sentence given because, you know, creating a WhatsApp group and then indicating, sending messages in it that you want to throw a government is actually a very serious crime. And indeed, 9 years, many people believe they are lucky to have just 9 years, you understand?
Why?
And then this brings us back to something else, you know, when you are supporting a government, do not support a government because, you know, you belong to the same region or you belong to the same tribe. Because if you look, we're going to be realistic here. If you look at, you know, the names of these people, you understand that they all belong to a certain, you know, group. And then, but maybe part of the reasons they wanted to actually do this is because they belong to the same region with the past government. All these are possibilities. But then the right way to support a government is not to base it on actually on your, you know, on your regions, common regions or common tribes. We've passed that stage.
Waaw, ma dem si Alhassan waxam bi rek, because ñu bari ñu ngi wax ne lii nekkut comme concrete proof bu war a tax ñu tëj ñi, waaye ñu compare ko ak former regime bi. Gisoon nañ fi ñu tëj fi ñoom Lang Tombong Tamba, si lañ jàppoon ñoom Daba Marena ak ñooñu ñëpp. Gis nañ ne ñooñu ñëpp buñ leen téyee, dañ ne ñooñu dañ doon meeting pour def coup. Ana evidence?
Waaw, jaaruñ.
Time boobu, jamono boobu, ku laajte, ku toog laajte, ñemee laajte sax, ana evidence, ana fetel? Ñooñu meeting rek, meeting lañ doon def. Ñu commencé di oo tur yi, di dem arrest gars yi, jël seen kër yi, ba am na ñu bari ñi nga xam ne seen njaboot yi fii foofu lañ lonkoo ba léegi. Ñoom Daba Marena, ana ñu? Kenn mënut leen a gis. Ñu ngi naan dañ rëcca, dañ nii, dañ ñële. Waaye fu mu nekk nii, Gambia bi moo tax ñu ne Gambia fu mu nekk nii, Gambia neex na torop, torop, torop.
But then, man dinaa xaw a disagree ak yow with regards to that, because if we want to compare the things that were happening in the past regime and this regime, it will be very difficult. Because with regards to ñi seen case bi, they've actually created a WhatsApp group. Because soo gisee ñu mention ko, it's because they've done it. And then soo gisee ñu acquit the other people or discharge them, it's because ñooñu noonu they were added, but the moment they saw the messages, they exited, they left the group. So, you know, this situation is really, really very critical. So, you know, comparing it with the arrest of Lang Tombong Tamba and others might be, you know, a bit hypothetical.
Yeah, and then there is more background, I mean, information on this issue, because there are certain soldiers yoo xam ne ñooñu dañ abscond, ñoo xam ne naroon leen a téye, bokk si lii di prosecution bi nii. Waaye right now, they were into the army, waaye bu jëlee di information ne some of these people were being arrested, ñoom foofu lañ teg uniform bi rek, bàyyi dëkk bi, and still they are not within the country because they are not reporting to work and they are not seen anywhere around the country. Mu nekk loo xam ne loolu tam is another element ne perhaps, I mean, soo feelee ne you are into something, te gis nga ne ñu ngi téye seen morom yi, then di nga daw pour rëccal lii di
mbugal. And the fact that they were celebrating after they were convicted also, you know, raised many eyebrows.
Yeah, ñu bëri nag seen wax bi mooy because looking at the charge, treason, nekk na loo xam ne most often 9 years dafa nekk loo xam ne soo waree def sa research dafa abnormal trop pour nga gis koo xam ne convict nañ ko on a treason charge, ñu ko jox lii di 9 years. I mean, it's very abnormal soo ko xoolee from, you know, from all the, I mean, treason conviction yoo xam ne am nañ around the world. So maybe they were even expecting life imprisonment or 40 years, 50 years, something like that. So I mean, 9 years, I mean, there is some, I mean, amount of, I mean, appreciation because 9 years, gis nañ ne even drug case sax, ñeneen ñi dañoo dem 15 years, 10 years. So basically, ñu bëri ñu ngi gëm ne daal loolu waral ñu, they were really excited on the issue. Waaye dañoo move rek si suñ next story bi. The head of Sudan's military council has concluded a visit to the United Arab Emirates ahead of general strike called by Sudan's protest movement demanding the council to hand over power to civilians. General Abdel Fattah al-Burhan held talks with Abu Dhabi Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan in Abu Dhabi yesterday. Burhan briefed Crown Prince Mohammed on the latest development in Sudan, including efforts of the council and political forces to reach solutions to the country's political crisis. Let's take a look at that insert.
The Head of Sudan's Transitional Military Council on Sunday headed for a one-day official visit to the United Arab Emirates, UAE, according to a council statement. After his trip to Egypt, Lieutenant General Abdel Fattah al-Burhan. Al-Burhan's visit is the second such visit abroad since the establishment of the council after April's ouster of longtime Sudanese President Omar al-Bashir. On Thursday, al-Burhan's deputy Mohamed Hamdan Daglo visited Saudi Arabia and met with Crown Prince Mohammed bin Salman. On April 11, the Sudanese military establishment ousted al-Bashir, who had ruled Sudan since 1989, following months of popular protests against his rule. The council is now overseeing a 2-year transitional period during which it has pledged to hold presidential elections. Demonstrators, however, have remained on the streets to demand that the council hand over power at the earliest possible date to a civilian authority.
Waaw, bi tam nekk na boo xam ne story boo xam ne yàgg nañ di ko fi waxtaanee fii si plateforme bi. Nañ ko ooyee follow up rek, because gis nañ ne lii di Sudan ñu ngi suffer loo xam ne, I mean, is something very, very, mun naa ne Gambie sax ñu ngi naan suffer lu mel noonu. Waaye gis nañ ne lii di, naka la, seen council leader bi, lii di seen military council bi, dem na fële si Dubai pour meet lii di Crown Prince si Dubai bi, pour waxtaan rek naka la ñoo mën a indee ay jéego yoo xam ne dañoo safara issue bi nii.
Gisewuma ko noonu, I would say. Gisewuma ko noonu. I think this is the beginning of a military council trying to consolidate itself, you know, for upcoming years. That is how I see it.
Waaw, waaye nag,
Fatis, gars yi ñu ne tey da nga tàng de. Ñu ne yaa ngi hot tey because moom gisewuma ko noonu rek la tey.
Just trying to be
Waaw, waaw.
Waaw, waaye dina am solo trop pour nu ñoo def nii rek, because gis nañ ne lii di military council bi moom, wone, I mean, technically ñu ngi wone seen intention to stay longer, because gis nañ ne protest moo waral gaay yi génne kii di Al Bashir. Waaye génne nañ Bashir, gis nañ ne protest bi ba léegi mu ngi continue.
Mu ngi continue. Do what the people want. The people yi ñoo la fa war a teg, foog naa. So, you know, I don't see the need or for the drama going on, you know, visiting, you know, this is how they do it. They begin to visit their allies so that, you know, they can consolidate themselves. But then it's simple. Hand over power to a civilian. What is more simple than that? That is what the people want. Yeah, so
waaw, mu nekk loo xam ne daal, it's high time ñu génn si yu mel nii. Africa moom, yenn yi moom mooy loolu rek, da ngaa rebe tas. The Ministry of Justice has issued a statement inviting individuals and companies who have been named in financial dealings with former President Yahya Jammeh to contact the Solicitor General or the Attorney General at the Ministry of Justice in person or through authorized third parties. According to statement from the Ministry of Justice, during the work of the Commission of Inquiry into the financial activities of the public bodies, enterprises and offices as regards their dealings with former President Yahya Jammeh, a number of adverse findings have been made by the Commission against certain individuals and companies who have been notified of these adverse findings. While the government continues to review the Commission's voluminous report, the Attorney General wishes to invite all those who have received notices of adverse findings from the Commission to contact the Solicitor General or the Attorney General at the Ministry of Justice in person or through authorized third parties between 3rd and 8 June 2019. Waaw, bi tam nekk na loo xam ne am na solo. Ndax gis nañ lii di Janneh Commission bi, buñ submité seen report bi ak léegi daanaka am na ay 3 weer. Te depuis loolu ñu bëri ñu ngi wax ne Adama Barrow mu ngi noppi, waxul dara. People were, I mean, eager to know what is going to be the next step as far as the report is concerned. Waaye recently gis nañ ne lii di gars yi Ministry of Justice dafa mel ni ñoo xam ne ñu ngi leen comme am nga mention lañ leen adversely, maanaam bokk nañ si ñoo xam ne ñoom lañ gën a waxantoo seen biir daal. Ñu ngi leen contact pour ñu dem fii foofu di Ministry of Justice gis lii di Attorney General bi wala Solicitor General bi. Mu nekk loo xam ne nag is a good step for many people who will be like, lii is high time pour ñu dox si ay jéego pour gis ne justice mu am.
Maanaam si gàttal daal, képp koo xam ne mention nañ la si Janneh Commission bi, sa turang fa, demal Ministry of Justice nga meet Attorney General wala Solicitor General bi, yaa.
Waaw.
Leer na ne.
Mu am solo, mu am solo trop. Waaye ñu dem ak suñu beneen story bi rek. Japanese Prime Minister has said that President Donald Trump expressed support to him for engaging with Kim Jong-un in talks, addressing a press conference with Donald Trump in Tokyo. Abe Shinzo said that US president supported his pursuit of first ever summit with North Korea leader Kim Jong-un.
However, no date has been set for the meeting, he added. Trump is on a 4-day visit to Japan and is first state guest hosted in the era of new Japanese Emperor Naruhito, who took over the throne early May. Nañ xool report boobu noonu.
Sitting US president has expressed his support for initiating dialogue with North Korea, local media said on Monday. Addressing a press conference with Donald Trump in Tokyo, Japanese Premier Abe Shinzo said that US president supported his pursuit of first ever summit with North Korean leader Kim Jong-un, Japanese news agency Kyodo News reported. However, no date has been set for the meeting, he added. Trump is on a 4-day visit to Japan and is the first state guest hosted in the era of new Japanese Emperor Naruhito, who took over the throne early May. Japan and US are completely on the same page in handling North Korea, Abe said. North Korea is under severe United Nations Security Council sanctions since 2006, when it held unilateral nuclear tests. The US president held two summits with Kim in Singapore and Hanoi since June 2018. However, there has been no tangible move on the denuclearization of Korean Peninsula. Pyongyang blamed Washington for breakdown of dialogue and demanded replacement of US Secretary of State Mike Pompeo for future talks. Japan has had unilateral sanctions in place against North Korea ever since Pyongyang's first nuclear arms test in 2006, which have been extended many times since then. Tokyo also blames Pyongyang for the abduction of its 17 nationals.
Waaw, bi tam nekk na loo xam ne beneen xibaar bu am solo la, ndax gis nañ lii di Prime Minister Japan bi di wane ne lii di Donald Trump mu ngi support lii di visit, meeting bu mu war a am lii ak lii di leader North Korea bi. Mu nekk loo xam ne am na solo trop si diggante di contention between America ak lii di North Korea, ndax gis nañ ne for the past, I mean, years yëpp ñoom always dañ dee make the headlines ne ku mel ni Donald Trump every time naan soo leen defee lii rek ma teg leen lii, soo leen defee lii ma teg leen lii. Mu nekk lu am solo daal.
Dafa am Olof yi luñ dee wax, Sainabou na ma si jàppale, ñu ne bandi woyee bàyyi.
Wax dëgg.
Xam nga Kim Jong Un daf dee def def la, waaye xam na Trump, gis nañ ne right now he feels pressured, ba gis nañ bu yàggut sax demoon na fii di Russia pour jéem a seek help, xam nga, pour negotiate, xam nga, sanctions yu nekk seen kaw ak yooyu noonu. Gis nañ ñii di Japan tamit, comme ni ko Alhassane waxee, ñu ngi bëgg a collaborate ak US pour maybe form a summit with Kim Jong Un pour waxtaan si mbirum lu jëm si denuclearization bi, because ñii di Japan seen boppa sax jot nañoo sanction North Korea tamit, bi gaay first testé seen nuclear weapon bi. So fan naa Kim Jong Un nag moom léegi nag moom war na dëgër na boppa de.
War naa noppale ko.
Waaw, mu nekk loo xam ne am na solo trop, ndax lii di Prime Minister bi su demee gisee ak lii di North Korean leader bi, yaakaar naa lu ñoo waxtaan rek mooy ni ñoo améliorer situation yi, I mean, nuclear issue bi nii. Ñu dem ak the next thing rek. Clashes of caste in Koina some few months ago. Violent clashes erupted in Basse regarding caste system. It has become a cause of concern for Gambians as a replica of that was seen on Saturday evening in Koina. People were beaten up, injured, and houses were burnt, which led to the detention of 19 people. Let's take a look at this insert. Ñu xool ba gën a am leeral si loolu noonu.
Awa, gamaran, gamaran kuna. Xanta wala. No.
Kome ɲa na ngandu.
Yo, yo, yo.
Ay, wana da to Mamadu to.
Hay, iwanga ya, hay.
Ana da to Mamadu to. Ana da to Mamadu to. Ana da to.
Parce que gana yi misal ma ganda ko ina.
Ay, ana da to.
Ingara mo ya. Ingara ko ina.
Ando kure ke taxawana.
Ah, wala mo. No.
Ani, yo sasa, sasa ila tirindi bane kina ngai, du kome yana ma kome ta. Iyo, yo, itiri. Anyi mana kuna du kome yana nga. Anya nga anyi gole kama. Anya nga anyi gole kama. Ha? Anga kile du kome yana. Ah, okay. Ama ma ko war tawono Quran kama, anda anda ɲana nga.
Ay, angana gale, angana
Awa, sigi na sigi. Sigi, sigi.
Ma hawe kerai, kacce kerai.
Ma hole kele.
Ani, ani,
No, kama go gidi.
No, ndu ndenge siwa, kasi.
Ay, ay, ay. Kadu nangi kura ga.
Ay,
ay, ay.
No, no, no.
Maxa sisiri, hay. Maxa sisiri, yo. Koni ta.
Kunwa. Kembe.
Voilà, ok.
Amma pare, amma pare. Awra, angi de mun.
Awra kun, awra. Yo. Voilà, amma, amma.
Voilà.
Voilà.
Ngite mbay ko moy go de la ngam. Boy, matale me ma ko no bay.
Waaw, lii nekk na loo xam ne tam beneen issue boo xam ne is really disturbing the nation, as far as, I mean, peace is concerned, as far as civilization is concerned. Lii nekk na loo xam ne daal, ñu bëri yaakaar nañ ne lii moom nekk na loo xam ne ma, it was not even expected, I mean, in this country. Ndax gis nañ vidéo bi nii, mu nekk loo xam ne kii ñu ngi ko téye, takka ko, I mean, di ko teg yoo xam ne daal ñaaw na trop. On just si di name ne yow jaam nga, man gor laa, maa la gën, yow da nga war a bootu suma ginnaaw. Mu nekk loo xam ne daal, I mean, it's just crazy.
Waaw, Alhassane, comme ni nga ko waxee, doy na waar torop, because da ngaa imagine in this 21st century, ñu war a gis such situations, dafa métti xool, because you begin to wonder where are we heading to, where are we heading to, and then you also begin to wonder if our people have really woken up. Xam nga, loolu yëpp dafa nekk loo xam ne war nañ koo seetaat bu baax. Gambia fu naa war nañoo passé lii. This is not what we fought for. We fought for change, and the change doesn't only imply to the governments, you know, one government coming next to another. But then nit ñi seen bopp, we need to change. Attitudes need to change because, you know, it's frustrating in this day and age. Imagine loolu noonu.
Mel ni 11th century.
Waaw, because gis nañ ne lu yàggul rek, waaye ni ñoo def rek, waxtaan bi am nañ si, dinañ si am yaatal bu gën a yaatu. Ba pare dinañ si am leeral yoo xam ne dinañ am koo xam ne dina fi ñëw toog, jox ñu a first hand information on the issue. Now, let's go for a break and come back.
Waaw, comme ni ko Alhassane waxee rek, comme ni mu leen ko waxee rek, am nañ the leader of kii di Gambana Association bi, mu ngi tudda Bakary Traoré. Moom nag tey mu ñu fi teewal pour gën a wax si mbir mi, gën koo fesal, xam nga, nit ñi gën see am yaatal. Welcome, sir.
Yeah, maa ngi leen nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant.
Fay nañ la.
Yeah, man Bakary Traoré laa tudda.
Masha Allah.
Man mooy Vice President of Gambana Association.
Ok.
So kontaan naa tey trop pour ñëw toog ak ñoom, waxtaan si mbir bu mel nii nii.
Ok. Mr Traoré, yow nag mun nga ñoo wax incident bi, nga jox ñu an in-depth information of incident bi si boppam, naka la happen foofu noonu ak lan moo cause incident yi Koina bi neen?
Well, problème bi si Koina, according to report, man suma dama ko amoon, that it was Saturday night, maybe boori 8 yooyu noonu. So fekk gaa yi ngay dem julli. So dafa am waaj bi fa nekkoon foofu, ñu ngi koy tudda Mahamadou Coulibaly. Kooku ak xaritam ñoom ñoo defoon plan ne ko Mahamadou Coulibaly mi dafa sol mbaxana boo xam ne ñu ngi binda foofu Gambana.
So, Mr Traoré, li nga wax am na solo trop. Xam naa da nga xiif nag, moo tax mënuloo wax bu baax, waaye dang ñoo baala rek nga gën a wax li nga wax.
Waaw, ok. Ok, baax na, ok. Si affaire bi lu mu happen noonu, according to the report, Mohamed Sane moom moo joxoon report bi bés boobu ne it was Saturday night. So ok, Mahamadou Coulibaly moom mu nit la ki nga xam ne dafa bokk si association Gambana bi nii. So ok, time bi ñoo nekk nii Basse ñu ngi am ay mbaxana yu bëri comme façon mbaxana bi ma sol woon nii. So ñu dee crochet, so ñu ngi dee bindaanu foofu noonu Gambana. So léegi ñoom ñu ne seen dëkk bi kenn wartu sol mbaxana bu mel noonu, wala boobu nga xam ne mu ngi binda foofu Gambana. So léegi gars yi dañu defoon plan yi youth si nii. So ñu ne ok, Mahamadou Coulibaly su nekk di dem si julli, so da nga gis ne benn xaritam kooku mu oo ko, so mu nekk di waxtaan ak moom pour waste time am bi nii tuuti. Su imam bi starté rek pour julli rek, ñeneen ñi mun nañu génna. So noonu la ñu di defoon. So léegi bi ñu génne woon, so ñu daanu ko si kanam, si kawam, daan ko ci suuf, di ko dóoru, di ko laajte ci saraxule, indi ay mbuum di ko takka tànkam yi ak loxam yi. So dañ la dee laajte ndax yow danga nangu nekk jaam wala doo nangu. So ñu ngi am ay banta yi, soo ko nangu fii nii mun nañ la rey fii nii, kenn du ko yëg. So according to so moom tam lu mu si toogoon foofu noonu, su dee man la sax dina wax ne waaw, nangu na. Waaye ok, so léegi ñu ne su fekkee ne da nga bëgg a ut yëfi góor pour yow nga nekk góor si dëkk bi, kon daf la dee jël time. So mun naa am sa balaa boobu mun nañ laa rey.
Léegi ndax mun nga ñoo wax kii lan la doon wax noonu si saraxule? Because gis nañ ne ñu ngi koo laajte ay wax si saraxule, mu ngee tontu. Ndax mun nga ñoo wax tuuti rek moom lan la doon wax si vidéo bi?
Waaw, baax na. Li ma mënta understand foofu mun naa leen wax loolu.
Ah, ok. Musa, mën nga ñoo playal vidéo bi? Waaw, seetaanoon nga vidéo bi, right?
Waaw, seet naa.
Waaw, léegi
waaw, ñaari vidéo la. Benn bi mu ngi 2 minutes something, beneen bi mu ngi 3 minutes something.
Waaw, 2 minutes bi, 2 minutes.
Waaw, 2 minutes bi, waaw.
Ok, mun ngaa continuer rek. Comme vidéo bi, waaw, ñu ngi takka.
Maxa sisiri, hay. Maxa sisiri, yo. Koni ta.
Kunwa. Kembe.
Voilà, ok.
Amma bari, amma bari. Rangi de mun.
Awra kun, awra. Yo. Awra, amma, amma.
Voilà.
Voilà.
Ngite mbay ko moy go de la kama.
Waaw, comme noo leen gisee vidéo bi rek, Mr Bakary Tarawale, ndax mun nga ñoo wax rek tuuti si lan lañ nekkoon di wax, si lan lañ ko nekkoon di wax si
Saraxule? Ok, luñ ko nekk di waxan ci Saraxule mooy lii nii, indi leen mbuum bi ñu takka loxam yi nii. So bi ñu indee mbuum bi, bi ñu ko takkoon, kenn ki mu ngeen xëcca ko bu baax, dëgërut noonu de, da ngeen ko xëcca bu baax bi mu gën a dëgër. So boobu lañ ko waxe woon nii right now.
Ok. Loolu leer na nañ, gis nañ ne lii moom is against human rights si boppam sax, nekkut yëfi lii du political, du dara. Lii moom, it's against everything. Du civilization, du dara daal. Ma laajte Mr Bakary rek, association bi si boppam Gambana, after incident bi, ñoom lan moo nekk seen reaction?
Well, ñun jëleeguñu benn reaction njëkka, because li fi tax mooy li nii, because li mu happen ni Koina ni bi nekkul di first time, because mus na faa happen foofu tam, ñu dóoru ñaari xale bi ñu toj seen mboppay. So bi ñu yóbbu yoon si lopitaan bi, ñeneen tam ñu jógee pour dem seet si ñoom si lopitaan bi, gars yi dañ toogoon ñoom tam seen kanam di leen dóor, di leen yaaxa seen machine yi yëpp. So from that time ñun ñu ngi déggul government bi, because xam nga su ku nekk ñun we are also under the law. So ñun bëgguñu wax dara loo xam ne boobu dafa mun a indee dara si ñun li nga xam ne warut.
No, you don't want to take the law into your own hands.
Waaw, so waaye dara la dafa happen, so government bi yëg na ko lu fu den happen foofu noonu. So moo tax bi ñu bi tam am si Koina, ñun joxanguñ benn kàddu njëkka, ñu ngi déggal government bi lu mu dee wax, because Saturday night la happen, waaye ñu ngi am yaakaar ne ko Monday dinañ jël, dinañ wax dara si mbir yi, waaye ba tey déggaguñu dara daal.
Mr Traoré, ma jégal la, dogguma la, yal na bu la Yàlla dog. Dafa mel ni am nañ caller si line bi, ñu jël ko, ñu déglu luy contribution am bi. Hello, caller. Hello. Dafa mel ni caller boobu noonu amuñ ko, ñu continue.
Ok. Yeah, so léegi so loolu moo tax nag ñun waxaguñ dara njëkka. Ñu bari ñu ngi ma call man, lan mooy suñu taxawaay bi si problème bi si happen si Koina ni. Waaye dara la li nga xam ne ñun li ñu ko gisoon daal nekkul dara li nga xam ne dafa war. So ñun kay moom fu mu nekk nii waxaguñu dara, jëlaguñu benn décision lu ñu waroon defoon si mbir bi njëkka. Ñu ngi déglu government bi lu mu ne address si problème bi.
Waaw, ñu ngi am lii di the executive director of the Bee Kanyang Kafo, mu tudda Fabakary Jawneh, moom itam, Famara Jawneh rather, moom tam mu nekk koo xam ne ñu ngi am association boo xam ne mu ngi yëngu si lu mel ni lii di, I mean, human rights, I mean, freedom ak yu mel noonu daal. Moom tam mu ngi fële si URR. Famara.
Yes.
Yes, you are welcome.
Good morning.
Morning.
And thank you for having me.
Thank you very much. We've seen the incident in Koina, and then, yes, and then we understand that your organization is operating in that area. I mean, yes, what have you done as an organization since this incident occurred?
Thank you very much. This is a very important question. Basically, our organization, like you said, is a right-based organization. We try to promote human rights and good governance in this country. And being a URR-based organization, since this matter erupted, the first thing that we did was to write to the Office of the President, to engage the Office of the President to say that we have a strategy to help address this issue as our contribution towards the maintenance of peace and stability in our part of the country. But we didn't stop there. We also wrote to the Minister of Local Government and Land to say, you know what, the Honorable Minister, we have a way out that we thought, if used, could help address this problem. But as I'm speaking to you, several months now, we didn't receive any response. Of course, we only received response from the Office of the President that the letter has been acknowledged, received, but nothing came out of it. But we've been using our platforms in the region, especially radio programs in Basse, especially using the Basse radio, urging the people in the region to maintain peace and continue to live in harmony with one another. Mind you, this is a very complex issue. And therefore, as a civil society organization, as small as we are, we need an entry point to this issue.
So,
even whereas we are concerned, we cannot just go enter the communities like that because it's very, very severe at the moment. The situation is very volatile. So whom do you need? You need all relevant stakeholders together, including the government.
So you mean, You mean at this juncture, it is very risky for you to go and engage, I mean, the people affected directly?
Oh yes, oh yes. From our own analysis, I think it is risky right now to go to Koina or elsewhere in these Sarahule communities and stand there and tell them that we are all equal. You must know that the name of my organization is Equality. You understand? That alone makes us vulnerable. My organization is called Bekanya, is a Mandinka word, which means we are all equal, seeking for equal opportunities for everybody.
So, considering
And therefore, for us to go and stand there and tell them that and that and that without the intervention of the government, without a coordinated approach with the government and other concerned civil society organizations, could backfire to us. But my advice to the communities involved is that in this day and age, in this day and age, and I repeat, we must nurture peace, continue to live in harmony with one another, and promote tolerance and cohesion. Because without peace, there cannot be any sustainable development. We say that these Sarahule communities are developing, their people are very hardworking. That is true. But with all that, if you don't have peace in the communities, that development will be brought to down.
So, looking at the, I mean, looking at your statements, you've mentioned that it is very risky to go down to the affected people to engage them directly. But we've seen other, I mean, movements, I mean, alike that are also advocating for the same thing. Have you, I mean, in any way, I mean, contacted, I mean, these movements to consolidate your efforts to be able to address the situation?
Thank you very much. We are engaging. Recently, we had a meeting with another group in the office, and we are engaging them. So we are trying to align our strategies, because if we have our own strategy, another organization have their own strategy, perhaps that might not help. So how do we, people of the same objective, trying to address the same issue, harmonize our efforts and our intervention strategy so that we go together as one unified family towards addressing the issue? And this is what we are working on. Yes, we are, to answer your question, we are talking to some organizations and individuals who are also concerned to see how best we can address the issue in a more concerted effort, in a very participatory approach, whereby the communities involved, especially the Sarahules who are much more affected directly, to lead this process.
All right, thank you, thank you very much, Mr. Famara Jawneh. We really appreciate having you on our platform, the Good Morning Africa show.
Yeah, but before I go, I must also make it very clear that it is essential that we do away with things like you are an upper class, you are a lower class. What is more important is that we have to respect our traditional norms and values, but best practices, not harmful. Why is it that everyone is rising against FGM? FGM was happening since when? Time immemorial. But why is it now that we ban it? We ban it because we realize that it is a harmful practice. So if somebody don't want to be called a slave, why should you call him a slave? We have resolved this issue in one village in the Gambia with the intervention of the community members. That we said, "You know what? You don't want to be called a slave. Give us the name that you want to be called." And they gave a name, and now the community members are calling them that name, and the community is living in peace. So we are thinking of the same strategy in Koina and elsewhere, but we need the intervention of the government. We need the intervention of the government to coordinate our activities together and harmonize our efforts in bringing everlasting peace in these communities. But I must say that if government didn't act, I'm not saying they are not doing something on the ground, because that's what they will tell you. Recently, we had the director of press say something like that. But if government didn't act using the right approaches, sorry, this thing can lead to a severe conflict that you will never expect in this country.
Well, thank you very much, Mr. Jawneh. The contribution is really appreciated. Thank you.
It's a pleasure. It's a pleasure having me.
Mr. Bakary, n si taa noo Mandinka kaŋo kono?
Yes.
Haa, Gambana, ŋa a je ko comme saateel walla moolu miŋ ye a loŋ ko i ye a muta ko itolu lem foroolu ti. I ye Gambana je le comme i mu traitoroolu ti, maanaam ali be jee pour que ka i batandi daal. So Gambana, niŋ ŋa Gambana jiibee, fo Gambanankoolu bee mu joŋolu ti comme itolu ka a fo ɲaameŋ, walla different fenkoolu le be jee?
Well, Gambana, moo si a fo noo ko association ɲiŋ folota nuŋ Mauritanie le. Komi n nene ŋa a fo n na interview kono, niŋ i ye Sarakuloolu je i siita daa wo daa, ɲiŋ sii fatanfansoo a be i teema le. I ka doolu kumandi joŋolu la, i ka doolu kumandi Faraba kundankoolu, i si doolu kumandi Numu kundankoolu, i si doolu kumandi Jali kundankoolu. Bari niŋ i ye ɲoŋ tara daa wo daa, hani niŋ a tara ɲiŋ doolu meŋ ŋa i bee konti, niŋ wolu bee kafuta ka ke kiliŋ ti, moo si a fo noo ko majority ɲiŋ be jee le to. Bari i ye meŋ kumandi Fooro kundankoo la, hani niŋ a keta ate mu dindiŋo le ti, i ka meŋ kumandi joŋ kundankoolu ti, niŋ ali keta ali moo 100 le be ɲoŋ kaŋ dulaa to. Hani niŋ a maŋ ke ɲiŋ alikaaliyaa niŋ ɲiŋ kuu koteŋolu ti, moo nene niŋ moo maŋ jote wo ɲoŋ kuu siifaalu la. Bari jutunnayaa le bi jee, jutunnayaa meŋ ye a loŋ ko dandulaa maŋ tara a la. Taama dulaalu to, dulaalu bee to taariŋ, i ka moolu jindi duuma baake. So ntolu naata a je ko, ka a fo ko ntolu mennu be taama dulaa, niŋ i ko ŋa saatee la development, ŋa kuu ke n na saateelu to. M bee le ka kodoolu kafu ɲoo la jee ka moolu bee charge, moo wo moo 50 lem ba 100 lem, 10 lem, a depend i ye moolu charge meŋ na.
So in terms of contribution for village development, there is no, i buka a fo ko ite mu joŋolu Ali bee le ka,
ti. No, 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 no. Haa, m bee le ka kaaɲaŋ jee.
Okay.
Haa, so niŋ wo kodoolu naata saateelu to, niŋ dookuwo be ke kaŋ jee, a ka bo naŋ ɲiŋ Fooro kundankoolu le la taama dulaa to. A ka a dii wolu le la, because itolu le ka kafoo kafu, itolu le ka a lii, itolu le ka tara ɲaato. Hani niŋ a tara londoo maŋ tara i bulu, a la experience maŋ tara i bulu, bari just fooroyaa ɲiŋ too dammaŋ be la doroŋ, itelu le ɲanta mara la ɲiŋ too, ɲiŋ si toolu bee la.
Dafa mel ni am nañ caller si line bi, ñu jël ko, jël contribution am bi si show bi. Asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy wootee?
Aleykum salaam, ndaw si, na nga def?
Fine, sant Yàlla, alhamdulillah.
But let me just, because I found you speaking English, let me just continue speaking English with you.
Inshallah. All right.
I am Alhaji Sane. I have been a teacher right round the whole country.
Okay.
Every region, I think I have been a teacher there.
Okay.
Based on that, you know, this has been a custom. Let me just give you a little scenario, a little example. When I was in Kerewan, everybody knows me mostly.
Sure.
And then there was a field I wanted to use, but then they said, "No, this is for the slaves, a grave." I said, "Okay, in the interest of the kids, okay, I want to die. When you want to kill me, I will die. But I make sure that, you know, there is something that is going to be progress here." And what happened? I had to make an orchard there. It is still there. Those that were watering, today they are lieutenants, permanent secretaries.
You know, name it, directors and so forth. I mean, you go again to Sare Alpha, where I got the best teacher award. I'm speaking and many people are listening, and I know very well that they know what I'm saying. I put in another thing, and that place also you have a lot of people that are called griots, some are called slaves, some are called, but then this is not real. This is when I went to this place, Kiang, I found the same system there. What happened? They said, "Okay, Mr. Sanneh, what have you come here for?" I said, "There is someone that has come all the way from Sweden. I have come with him so that we can have some sort of a, this thing, whether this slavery is on or not. But I am not taking it something serious. This is what the people are saying in Kiang is this. That's Njolfen. They are doing it so that they can live amicably. But it doesn't mean that, you know, it is slave. I don't even believe that this man, you know, is really doing it. But I'm thinking this is just done just to provoke. But I don't believe in this. So that's my contribution. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Sanneh. It was a nice one.
Yes, Mr. Bakary, ŋa muruŋ koteke rek Gambana la kuwo. Ŋa a je ko Gambana, ali meeta kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta. Ali wulita le ka ɲiŋ kuwo kele, wo lem ɲiŋ sii fansoo, wo lem joŋyaa niŋ foroyaa. Kabiriŋ ali ye ali la ɲiŋ struggle commencé, surtout ɲiŋ problème miŋ keta a maŋ mee rek. Fo ali ye response soto le, walla any engagement mansakundaa bulu, ka a je ko comme ali ye ɲiŋ situation ɲiŋ address?
No, a nene maŋ soto. Because waati tambita last year, kuwo ɲiŋ duuta jee baake, Basse maafaŋo to. Nte bota jaŋ, n taata Basse, n taata fo governor yaa. Bari meŋ ŋa moolu batandi na URR, moo si wo fo noo bii clearly, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo waatoo na police ɲaatonkoo meŋ bi jee, aniŋ na chiifoolu, aniŋ na governor faŋo n si a fo noo, wolu bee be niŋ ɲiŋ forokundankoolu, moo si a fo noo ko i bee be kaŋ kiliŋo le to. Kaatu biriŋ kuwo ɲiŋ duuta jee, moolu be kuma siifaa bee fo la Gambana la kuwolu to. Nte naata a je ko niŋ mu kafoo la ɲaatonkayaa ti a beteyaata, puru n faŋo ŋa wuli jaŋ ŋa taa Basse n niŋ governor faŋo ye sii, ŋa a kalamutandi kuwolu la meŋ be keriŋ. So biriŋ n taata jee wo waatoo football kuwolu la problème le bi jee, tiimu doo le bi jee, i ka a fo a ye Gambana. So wo be ntolu faŋolu la saatee to Gambi Sara, i ko tiimoo maŋ ɲaŋ na play la, i la final maŋ ɲaŋ na ka play. Dindiŋolu pareeta puru ka a ke keloo ti, nte ko i ye ko no, ali a tenkundi teŋ foloo. So tiisatolu meŋ fanaŋ taata jee, mennu munta ko Gambana be safeeriŋ i bala. So moolu doolu fanaŋ naata wuli saatee kono ka a fo ko niŋ moo wo moo ye wo dondi kuwolu duŋ, a be ke la fitinoo le ti. So nte ŋa n na moolu tenkundi puru a kana ke fitinoo ti. So bari biriŋ n taata governor yaa, so wo luŋo, na seefoo meŋ be Jimara, wo naata le, aniŋ seefoo meŋ be Basse, wo fanaŋ be nuŋ jee.
So, jumaa le wo governor ti?
Governor ɲiŋ mu Aja, ŋa a miira Fatmata Jammeh.
Ok.
A too ɲiŋ exactly, bari ŋa a miira wo le mu
daal. So ite ka a fo ɲaameŋ, a ka munta ko wolu miŋ be authority kono, a ka munta ko itolu ye doolu ɲiŋ ne favor miŋ ye a loŋ ko i be Gambana suppress kaŋ aniŋ i ka miŋ fo wo le mu.
Haa, reality ɲiŋ, i ye a je le ko ka fo ko Gambana ɲiŋ message meŋ naata, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. Bari i maŋ pare puru ka diyaamu wo la puru moolu ye wo moyi.
Ok, ŋa caller soto le, batu ŋa a dundi, a fanaŋ ye a la contribution. Ok, hello, caller.
Okay, hello. You know, contribution o meŋ wo le mu, you know, are you getting me?
Yes, what's your name and where you're calling from?
Okay, my name is Famara Jobe, you know, calling from Milano.
Okay, what is your contribution? You're welcome.
Yeah, you know, ɲiŋ joŋyaa kuwolu meŋ be ke kaŋ about, you know, this place, you know, it should not be accepted in our country right now, you know. Ntolu, we should pass about this. You know, ka moo kumandi ite mu joŋo le ti, ite mu foroo le ti, you know. A la benefit le, you know. Joŋyaa kuwolu, you know, it was past things, you know. Even the slaveries, you know, when it occurs before, you know, we Africans, we suffer about this, you know. M be complain that what European did to us, you know, in terms of slavery. So now, you know, we Africans, you know, we itself, you know, we are going, you know, we are doing the same to our, you know, our peoples, you know. M be wo kiliŋo le ke kaŋ dammaa la again, which is not right. You know, ɲiŋ slavery, you know, we should stop it. We are in 21st century now. We should think of, you know, how to develop the country, how to develop ourselves, our communities. You know, we go forward. But ka moo kumandi ite mu slave le ti, ite mu ɲiŋ ne ti, ite mu n na joŋo le ti. Even it is culture things, you know, we should stop it. We should pass about this now, you know.
You know, all of them should be arrested and taken to jail for life in jail. In fact, you know, this should not be allowed. Everybody should, you know, express yourself, you know.
Thank you very much. Thank you very much, Mr. Jobe.
Ate woto m be ke kiliŋ ti, you know, ɲa ke kiliŋ ti, ɲa bankoo samba
ɲoo. Ŋa ke kiliŋ ti, a baraka baake, a baraka baake, Mr. Jobe, a baraka baake. We really appreciate that contribution.
Léegi, Mr Bakary, moolu meŋ, comme ñu those that are affected foofu noonu si Koina, fu mu nekk nii, lan moo nekk seen reaction towards the case ak lan moo nekk seen situation right now, ak fuñ nekk ak nuñ nekk di dundee?
Well, seen situation bi nekk fu tey kay moom yëpp mënuma wax ak gaa yi, waaye maa ngi am ay voice message yu bari ñi fi jógoon si ñi dee ooyee seen boppa gor. Right now nii sax bi ma doon toogoon fii nii sax about six to seven message bi ma fi amoon. Waaye ñoom ñu ngi prepare ba tey di leen woon seen gaa yi ne ko bu leen ragal, bu leen dellu gannaaw. So bu leen ragal tam si affaire yi kaso wala leneen, then you are fighting for your village. So képp koo xam ne mu ne xam nga lu fi gën a nekk problème bi si dëkki Saraxule lu ñu dee gën a lifin mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaali yi, ñeneen ñi fi ñëwoon dañu téyewoon ñoom ñëpp ay gan lañ. Problème boobu sax moom mu ngi si suma kaw, man suma bopp maa ngi nekk di leen wax nit ñi loolu pour ñu gën a understand li fa war nekkoon loolu. Waaye ñi fi nekkoon si bitim réew ñoom ñu tam ñu gën a bon si affaire yi. Because soo ko seetee, soo demee America wala in other country, ñi nga xam ne mosuloo fa juddoo foofu, nga dem foofu just 5, 7, 10 years, gaa ñu jox la citizen. So you have right in comme ñi nga xam ne foofu lañ juddoo. Sakatuma ki nga xam ne sa maam, sa baay, yow si dëkk boobu nga juddoo. Yaa ngi oo kooku ne ko kii gan la, yow doomi xaram nga, yéen ñi nga xam ne yéen gan la, ñu ñooy alkaali. Ñun lu ñu wax loolu moo war a am. So léegi ñu ngi plan ba tey, ñu ne dañu war a dem attaque ñeneen itam ñu fi nekkoon foofu.
So ñooñu daal dafa mel ni pare
wuñ. Comme nu ma la ko waxee rek, li nga wax tey dafa am solo trop, ba tax na ñu ngi am beneen caller si line bi. Asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy caller?
Hello.
Asalaamaaleykum, noo tudd ak fooy woote?
Wa alaikum salam. I am Buram. I'm calling from Italy.
Yes, what's your contribution to the show, please?
I am greeting every one of you.
Yes, what's your contribution to the show, please?
Yeah, I want to thank you guys because, you know, every time I used to, you know, watch your program. So I want to thank you guys.
Thank you very much. Thank you very much.
Yeah, I am greeting every one of you. Right now, no, I'm in Italy.
Thank you. Thank you very much. We also appreciate that you are following.
Yeah, I am very happy for your program.
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you very much.
All right, thank you. Mr. Trawally, you know, we understand that you've held a seminar some time ago, and yet another thing has sparked up. But don't you think your association, don't you think it's high time you guys fasten your seatbelt and engage in more concrete actions?
Yeah, that is true. We have a very hard situation with our society, because on the way the things are going, I can say is there's nobody on this other side. They are ready to let we came together. They are always trying to accuse us for something else, whatever. So and then most of the time, what I'm telling the people, whatever when they see on our side, let them bring it on publicly, let the people see it. And even this other, the Sarahule, they have one association here, they're calling this association Soninkara Foundation. That means the foundation of Sarahules. So and then the last week or last 2 weeks, and the leader of this association was calling me and tell me that to say, "Okay, I am the leader of one association, you are the leader of one association. So let we discuss together on secretly and to see how we can bring these people together." So then we start to do that one. So then some of my audios, what I'm sending to him, so then I see the after to say it was planning for them. And then he sent that one onto the WhatsApp groups.
Yeah, sure.
So many people was angry for that one.
Okay.
So I was shocked. I said, "But that was not our agreement." Okay, when we are trying to find the solution about our problems, me and you, we are talking, discussing about it. And some words we are saying that one to each other, just to remind each other what is going on on so. But that doesn't mean to say you have to bring that one onto the public. So anybody have anger on this word, what I was saying, I'm not the one who did that one. And you also, if you are truly, you really want to bring the peace on Sarahule community. So when I say something and you see that one by yourself, just this one something nice and to broadcast it and to bring it to the people, you should keep that one.
Obviously.
You don't have to give that one to the people to let them get the mad on that things. So and then, well,
Yeah, we
Regards to this thing, you know, comme nu ma la ko waxee rek, dafa am solo ba tax na ñun déema post nañ si suñ page bi. We have a few comments, but then balaa Sainabou di leen spot rek, ma laajte la rek, ndax yéen seen fight bi is only related, oh, it seems we have another caller. Assalamu alaikum, caller. Noo tudd ak fooy calle?
Walaikum salam. I'm Moral Khan calling from India.
You're calling from India. What's your name, please?
Yeah. Moral Khan.
Okay, what's your contribution to the show?
Absolutely, I just say it as I think then still now I believe then in Gambia slavery exists, because you cannot believe such thing is still happening and there are no action that have been taken. It has been happening in the village where I know, me myself, Diabugu. It happened there until some people are taken to the police station, but only one day they just stay there, they didn't come. But this means that government is not taking action. So it's getting out of hand. So I don't know what are they trying to do. Because if you see this, this is serious.
All right, thank you very much, caller. It was a pleasure having you. Kii Mr Tarawale, comme nu mu doon wax rek mooy ne mbir yaa ngi yëngu, yëngu-yëngu am na, waaye ba tey government baa ngi ne teg. Ndax yéen, bu mbir yi dooree di lifin ak bi ngeen dooree di def fight bi ba tey, ndax government mus nañ la noo invite wala at least approach leen?
Government bi? Non, musut am.
Musta am.
Non, musut am si government bi.
Ndax yéen tam foog ngeen seen bunta yi?
So musut am. Ba pare tam, depuis time bi affaire bi starté, fekk benn problème amatul. Ñun bu ñu organisation, ñun mosoon nañu bind benn leetar dem si Islamic Supreme Council, jox leen na ko, dañoo bëgg ne pour ngeen joxal ooy suñu gaay yi, pour ñaari boor yi ñëpp, ñun ñëpp ñu toog, ñu waxtaan lan mooy suñu agenda ak ñun lan ak lan naka la ñoo xalaate, ñëpp ñu toog the same place ñu waxtaan. Su fekkente ne dara la ñun lu ñu day nekk di wax wala ñu nekk di def warut, kon dinañ ko bàyyi fekk kenn du ko yëg. Waaye ba tey musut faa am. So government bi tam musut engage si affaire yi, ñun musut ñu wax ak kenn si government bi.
Loolu mu nekk lu doy waar, mu nekk lu jaaxal nit ñi tamit, because gis nañ sax ba tey soo seetee comments yi sax, loolu si gën a fees. Waaye ñu bàyyi Alhassan mu read comments yi rek with regard to our topic.
Exactly. Gis nañ kii di Alhaji Jammeh mu ne, "I don't know why people like to blame everything on government. Don't we know that we also have responsibilities as citizens? In this 21st century, who would have thought we still have people like these calling themselves slave masters? In this new Gambia, we take the newly found democracy for granted. The only thing I can advise the government to do is to investigate and bring the perpetrators of this crime to book. One thing for sure, in Jammeh's time, they are dormant because he doesn't entertain things like that. But now that we are free, the Sarahule also started to surface. Normally, they are the least expected to see crime being committed by them." Lii nekk xibaar boo xam, comment boo xam ne kii di Alhaji Jammeh moo ko contribute, di jéem a wax moom tam xalaatam. Ñu am Mustapha AK, "Caste system has been abolished in all civilized societies across the world, but gaining momentum in the Gambia. Shad, my question is, what religion do they follow which teaches them this kind of barbaric brutality against fellow black, fellow Gambians, fellow human beings? These are serious human rights violations." Ñu am Mohamed M. Touré mu ne, "Indeed, the government has a role to play to protect innocent people from further suffering. But mind you, the caste system rather has been existing well before the Barrow-led government. So why blame him for this long-standing inhuman so-called caste system? I blame the Sarahule Islamic scholars who failed to explicitly condemn this ugly scenario. The noble Prophet, peace be upon him, chose Bilal as muezzin to teach everyone a lesson that nobody should be belittled due to his color, status, gender, et cetera, et cetera rather." Waaw, kii nag moom tam mooy Mohamed, moom tam mu ngi jéem a jox lii di blame bi lii di religious Islamic, sorry, Sarahule Islamic leaders yi. Mr Traoré, ndax di Sarahule Islamic mooy jiiti diine yi daal, islam bi, ndax dañ dee génn si di waxtaanal askan bi, di especially di Sarahule community, pour di leen won ne li nekk na loo xam ne comme warta am?
Waaw, loolu mun naa wax ne am na ñu ko defoon. Lu ñu gën a jaaxale ñun sax si Gambana mooy di nga gis ne balaa Gambana di ñëw, ñi nga xam ne ñu dee jiite diine yi, Saraxule fu ñu munta nekk si six réew yi ni bi nga xam ne Gambia, Mali, Mauritanie, Sénégal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Saraxule ñu ngi si ñu yëpp. Waaye dafa am ñeneenti imam bi nga xam ne boroom xam-xam lañu si diine yi, ñëpp a xam si ñoom. Mooy Ablaye Ba, moom Sénégal, waa Sénégal la, ak El Hadj Mahamadou Ma Diaho Tanjikora, moom tam Sénégal la, Ak Imam Baraji Mali, ak Mahamadou Soxna, moom tam Mali la, ak Mahamadou Kaba Gambia. Ñoom wax nañ. Waaye ñeneen ñi nga nekk si yeneen ñi réew, ñoom ñooy gën a wax si affaire yi. Ñoom every time ñu ngi nekk di wax rek. So then after lu ñu dee def, ñu ngi dee wooye ay goro yi, ñoom ñëpp a dajal tam the same word, ñu sampa benn association bu ñu wax ne jaam ak goro duñ benn. So association boobu noonu ñu ngi nekk di saaga si imaam yi tam saaga yu métti. Ñu ne ñoom ay naafixa lañ, because yëfi jaam mu ngi si Alxuraan, yëfi góor mu ngi si Alxuraan. Waaye ñoom lu si ñu understand wut mooy yëfi jaam bi fi nekk si Alxuraan bi ak yëfi góor bi fi nekk si Alxuraan bi dafa different ak ñoom lu ñu amee. So imaam yi wax nañ loolu several times pour ñu gën a xam loolu. Waaye ñun suñu Gambia fii kay moom, kenn musut ubbi gémmiñam wax dara si mbir yi nii. Su dul Mahamadou Kaba moom def na ko nag. Waaye moom tam boosam just only 10 minutes. Waaye bi mu waxee tam moom tam bi mu waxee loolu 10 minutes boobu noonu, mbokkaam ñëw si moom, am nañu si audio yooyu yëpp di ko attaque. Lu tax mu dugal gémmiñam si problème Gambana bi ni. From that day tam moom tam mu noppi. So suñu press conference bi tam bind na ñoom ñëpp tam pour ñu ñëw. Waaye kenn ñëwut. Alhaji Issa Jawara moom kenn rek a ñëw ci Saraxule ñu jiital diina yi si Gambia fii. Moo dem moom tam wax na kàddu am lu mu xam. Waaw, loolu moo gëteel ñu si affaire yi nag. Suñu gars yi ñu bari waxuñ. Aba ñu dee wax tam dañ di attaque ñoom, di leen saaga saaga yu métti, di wax lu nekk.
So mu mel ni lii di Saraxule Islamic scholars yi mooy jiite di diine Saraxule yi nekk si Gambia bi fii, nekkuñ di wax mbir yi loolu noonu. Waaye ñi nekk si biti mooy maanaam Sénégal, Mali, ñoo nekk di gën a waxtaan.
Ñoo gën a di nekk di wax bu baax a baax a baax. Gambia kay moom kenn musutu wax su dul ki ma la doon wax ne Alhaji Mahamadou Kaba ak doomam mi ni Abu Ibn Fatima, moom tam mus na wax.
Ñoom fan lañ nekk? Ñoom ñu ngi URR wala? Ñoom ñu ngi URR, mooy Mohamed Kaba bi nga wax ni.
Ñuy wax nii. Waaw, ñoom ñu ngi fii. Ñoom ñooy suñu lifin bi fi nekkoon si Kanifing fii nii, ñu ko wax Sumpuro Xati. Waaw, ñoom ñoo jiital si affaire yi diine ci Saraxule yi si Gambia fii nii. Waaye ñoom kenn musut wax su dee Alhaji Mahamadou Kaba moom kay mus naa wax. Waaye moom tam bi mu waxee benn yoon, gars yi dañ ko attaque. The whole Gambia gis ñu ooyee seen boppa góor. Moom tam mu dellu gannaaw.
Beneen caller, ñu jël ko ba xam. Asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy caller?
Waaw, man la Ousmane Silla, maa ngi call Italy.
Ok, Ousmane, lan mooy sa contribution, please?
Yeah, contribution o be ke la miŋ ti, you know, is very important. Ɲiŋ mu Gambia bee la problem o ti, ɲiŋ mu duniyaa bee la problem o ti, because nte taa believe la, like, coming be generation o miŋ kono, then coming these kind of things be happen na le dulaalu to, some especially in Africa. Ŋa a miira ntolu na bukoolu be janjandiŋ duniyaa kono le. Slavery tambita na forefathers olu tambita miŋ la. So then nte ŋa a miira wo ɲaŋ na ke la ntolu ye karaŋo. So nte be blame o samba la daamiŋ wo le na diina ɲaatonkoolu ti. Where are they? And then Gambia fanaŋ ɲiŋ maŋ ke moo la kiliŋ na problem o ka fo only Sarahule society le mu whatsoever. Because 2018 it happens to Libya. But African olu moo moo ye a loŋ ko black society be daa wo daa, minnu ye a loŋ ko in France, in Italy, in anywhere in the world, i fintita le ka protest because i ye a je le komiŋ ko Libyan olu hene be na moolu waafi kaŋ because of why? Na color. So saayiŋ ntolu faŋo dammaa black to black n ka ɲoo muta n ko slave le mu ɲiŋ ti, slave le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu n na joŋolu ti, ɲiŋ mu n na foroolu ti. I ye wo karaŋ kitaabu jumaa le kono? I ye a je kitaabu jumaa le kono? So this is very important. Gambia bee ɲaŋ na finti la le, they condemn this, i ye protest ke, and then Sarahulle moo moo be daa wo daa, you are genuine Sarahulle, and then i ye a loŋ ko i silanta Ala le. You have to come out and condemn this. Moolu ye finti baŋ, i la school be daa wo daa, student be daa, moo bee ye finti ye protest against this. Because ɲiŋ maŋ, it's not right. I be ɲiŋ musu keebaariŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ itolu maŋ a kaayaa, a te feŋ ke noo la. I be wo ke noo la slave o ti ɲaadii le fo ka wo lipa ka a kuŋo barama. I was even going to work, you know, ŋa ɲiŋ video je, I was even crying, I couldn't believe. This is very serious. Government have to take a step about this issue, you know. Ala baraka baake, ali la program is very interesting. Thank you very much, because I'm losing my temper at the moment, you know. I could not believe, because niŋ ntolu be bankoo doolu kaŋ, tubaaboolu la bankoo kaŋ, niŋ wolu ye kuu ke ntolu la ko they are racist. What about our own people?
Thank you. It's understandable. Thank you. Mel ni luñ doon wax rek, Alhasan, bari na ñuy méngaloo mbir mi ak diine. Ñu bari bëgg a xam lan la, fan la diine taxaw si lii. Ñu bari bëgg a xam, ñeneen naan waa diine nangu na ko, waaye suñu waxtu bi comme niñ ko xam rek, ñu ngi run out of time. But then dinañ am oustaz moom mi nga xam ne moo war a am next programme bi, wante dinañ ko am ñun tamit si show bi. Moom mu shed light rek on the Islamic part, lan la Islam wax si loolu noonu. Asalaamaaleykum, oustaz.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه والحمد لله رب العالمين. Maa ngi nuyu tuuru Eye Africa TV online, di nuyu fépp foo xamante ne tey àddina wërngal këpp ñu ngi ñuy ànd ak ñun ci lii nga xam ne xew na ci suufi Gambia. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci weeru koor wi nga xam ne xeex si sax daganut, waxantuma la ak taal si fitna. Bokk na ci weer yi nga xamante ne ni bokk na ci orma weer yi Yàlla subhanahu wa taala santaane, Soxna Fatou, ne Yàlla subhanahu wa taala daf si tere fitna, sàkkantuma la xeex. Gis nga fitna, Alquran wax na ne wal fitnatu ashaddu min al qatli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam, wax ne al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqazaha. Tey am naa mbetteel gu rëy, wala nit ñi am nañ mbetteel gu rëy. Maa ngi jël waxtu di nuyu kilifa gii nga xam ne kenn la ci kilifa saraxule yooyu. Waaye maa ngi nuyu Ansumaana, maa ngi nuyu suma jigéen di Zeynab, ma nga xamante ne moom ngeen àndal ci plateforme bi ak mboolem xale yi nga xam ne ñooy gàddu caméra yi ak ñi nekk ci technical room bi. Lii Fatou, dañ si war a jël step immediately, ci nu mu gën a gaawee. Buñ si jëlul, fitna la muy nar, lam ñu nar a jural ëllëg, commencé na, duñ xam fan lay yem. Gis nga ni ma la ko waxee sànq ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa ne al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqazaha. Seytaane mu ngi nelaw muy fitna. Képp ku ko yee, Yàlla buur bi tabaraka wa taala rëbb na la. Rëbbum Yàlla mooy mu dàq la ci yërmandeem. Waaye man mii nga xam ne man maay wax ak yéen tey ci lii, mbetteel gi ma am, suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy saraxule community bi. Man liggéeyal naa leen 4 years 7 months si Sumbudu Xaati. Boobu ñu ngi am benn school, school bi mu ngay dox ba léegi, Banjul la nekk, ci kër Alaaji Saybo Tunkara. Yaa ngi dégg, man maa toog ma resign, ma bàyyi. Kaba mu ngi fa woon, Jagana mu ngi fa woon, Oustaz Ousmane Dramé mu ngi fa woon. Waaye Fatima, ci turu réewi Gambia, kilifa diine yi fi nekk, ci turu mbootaay si society Sumbudu Xaati ak naw gi ñu leen naw ci diine, sànq kilifa gi mu ngi ko fiy wax ba léegi nii. Mu ne ñeneeni boromi xam-xam ñi nga xamante ne nii seeni boromi saraxule lañu, yaa ngi dégg, wax nañ ci lile, waaye ñoom ñi nekk ci réew mi ak niñ leen nawee ci diine ak bët yi ñu leen xoole ci diine, lan moo tax mënuñoo jël benn step wax ci diine? Yaa ngi dégg, toog waxtaan ak ñoom. Foog naa loolu la fi doon wax léegi. Waay, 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 lan moo war a tax lii mun a am? Yaa ngi dégg. Ba pare ñaareel bi, ñu baal ma ci sama kàddu, Soxna Fatou, moo di ne dëgg la, lii am na ba pare, waaye ba muy am ak ba muy door muy muuramtalu, nga Olof daf dee léeb ne xoddeeku balaa ngay lakkale. Yaa ngi dégg. Government bi nga xam ne tey moom moo jiite tey toog, yaa ngi dégg, ñëpp bootu ci ginnaawam di xool ak ñoom rôle yi ñu war a jël, tànk yi ñu war a jël, jéego yi ñu war a jël. Lan moo tax jëluñu si kàddu? Lan moo tax jëluñu si benn jéego? Ba pare maa ngi laaj àddina bi, lan moo tax balaa ki fi nekk tey toog ci nguur gi, ka fa nekkoon démb nekk fi, lan moo tax dégguñu woon fitna yu mel nii? Yaa ngi dégg? Lan moo tax ki fi nekkoon démb, du ma wax tur, ki fi nekkoon démb balaa ki fi nekk tey, lan moo tax bi mu fi nekkee yii daawuñ ko dégg, daawuñ ko dégg, daawuñ ko gis? Lan moo tax tey mu wane ginnaaw, newatu fi, lii war a am?
Oustaz, baala ma rek, tegal sa baaraam foofu bu ko tey gi ñaan naa la rek. Mr Trawally, bëgg nañoo xam ndax in the past government, comme ni ko Oustaz waxee, ndax mosoon ngeen oo experience façon yi incidents yi neen?
Waaye xam nga lu si nekk dafa am time. So yëfi jaam ak yëfi goro bi yàgg na ci société saraxule yi. Waaye comme li ma ko doon startoon si wax bi, moo faa nekk. Xam nga génération bu nekk dafa am lu mu dee indi. So that generation mun nañoo wax ne moo tax ma ngi la doon wax ne ñi fi nekkoon si bitim réew wala ñi fi nekkoon fii nii, suñ association bi ñu mun taa xam ne ñu ngi ko doon defar, ñi dee ooyee jaam, ñoom duñ dee jiital si lu si nekk. Starting from 2005 foog na ñun ñu ñëw gis ne ko loolu yàgg na si suñu diggante li affaire lu mu demee nii. Léegi lu ñu def mooy Ñun ñëpp ñu xoolante, ñu xam ne we are all Muslim. Ñun ñëpp ay Muslim lañ. Ñun ñëpp ay nit ku ñuul lañ. Ñun ñëpp ay Gambien lañ. Ñun ñëpp ay Saraxule lañ. Léegi su fekkente ne daje nañ, war nañoo def dara li nga xam ne ñuy seet ki nga xam ne kooku moo nuuroo pour téye place bi. Boobu that's have nothing to do alkaali wala imam. Comme Serekunda fii wala bitim réew fu munta nekk. Ñu seet ñu defante comme lu mu war a nekkoon. Ñii nekkoon si góor ñoom ñu ne déedéet, ñi nga xam ne ñoom jaam lañu. Place bi mu fa wax ne Sumpu Daxat, ñaata nit moo jànga foofu ñu am alxuraan, ñoom ay xaafiju xuraan lañu. Waaw, su fa nekk jaam, suñu la ooyee jaam, soo nekk xaafiju alxuraan sax, jaaka Saraxule yi doo jiitu. Ki nga xam ne maybe ñaari aaya laa jàng wala ñetti, moom moo dee jiitu. Soo leen laajte lu tax kii jiitu la ne ki nga xam ne moo am xam-xam bi, they have no any reason. Lu ñu la mën a wax rek mooy jaam la. So léegi ñun suñ jamono yi nii léegi ñu ne ko kon su fekkente ne tuur jaam bi moo tax duñ dee jiitu, duñ dee def lu nekk, ñun bëggatuñu léegi tuur boobu noonu. Na tuur bi génn foofu. Boobu moo indi fitna bi. Ñoom ñu ne déedéet, tur bi daf day nekkoon foofu.
So maanaam fitna bi door na bi former president bi wàccee. Let's say fitna bi tay la door.
Mun naa wax non, balaa moom di wàccee sax, affaire bi mu ngi
Waaye mbaa daf daan am doole
waaye moom comme gën a dee am tension bi gën a dee eeg, fekk moomu dem na.
Waaw, Oustaz, ñu
Waaw, sang bi, dama bugg a leerlu ak moom foofu tuuti ci kàddu yi mu doon wax noonu. Dafa mel ni maa ngi xaw a misunderstand ci li nga xam ne moom la doon junj noonu, maanaam diggante gor ak jaam.
Waaw.
Yow mi nga xam ne yow yaay jaam, même su fekkente ne xaafisul Quran nga sax, soo jàngoon Baqara ba minal jinnati wan naasi nga bokkal ko sa bopp bi.
Waaw.
Maanaam si seen jàkka yi ak jumaa yi.
Waaw.
Yow loolu nga jàng sax.
Waaw.
Muy téereb Yàlla bi.
Waaw.
Te nga xam ne jàng gu wér nga ko wér, maanaam association la si jaam yaa rek, buñ ko xamee ne yow si ñooñu nga bokk rek, yow waruloo jiite.
Su dee tuur jaam yaa ngi ko amee.
Turu jaam yaa ngi ko amee.
Waaw, yow doo ko jiite.
Doo ko jiite.
Waaw, lu njëkk nañ njëkk.
Waaw, Oustaz, leeral ñu rek lan la Islam wax foofu.
Waaw, léegi balaa may ñëw foofu noonu, dama bugg a laaj sang bi. Ñooñ, loolu ñuy def noonu, luy seen dalil, fan lañ ko bees ñoom?
Ne jaam nga rek. Ñoom daal, Oustaz, comme ni ko Bakary doon waxee, comme que jaam nga rek, yaa ngi uyoo turu jaam, uyoo nga ko, because ñoom duñ ne nangoo uyoo turu jaam sax, waaye comme que jaam nga, soo nekkee xaafisul Quran sax doo jiite. Ñi nga xam ne jànguñ si Quran bi sax, ñooñu leen préfère ñu teg la ko sa kanam dan ki nga xam ne jaam nga. So ki nga xam ne jaam nga doo jiite si dara.
Doo jiite si dara.
Si dara di alkaali yaa decision making. Yow daal doo dara si ñoom seen society.
Ñoom di noppilu, ñoom ñooy gor, ñoom ñooy wax.
loolu lañ Ñoom ñooy wax. Jaam yaa bi daal ñoom consider wuñ ko.
Yàlla buur bi tabaraka wa taala ci Alquranul Karim mu ngi ñuy wax ne: "Wala abdun muminun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum." Yonent bi diineem muy diine yonent Yàlla Muhammad, jaam amoon na. Yaa ngi dégg? Waaye yónni gi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bam ñëwee, lépp loo xamante ne ni jaam yaa la ci doomi aadama yaa, yonent bi buum googu daf ko dagg ba set wecc. Yaa ngi dégg? Kenn nekkatul jaami kenn, kenn nekkatul gore, ñëpp dañ nekk ñoo xamante ne gor lañu. Maadaama ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, iqaamu salaat, itaau zakat, hajju baytillahi alharam, moo jàng, mun ngaa jàng Alquran, doomi jullit nga sax, xataa boo munta jàng Alquran rek, waaye gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, gëm nga dee, gëm nga dekki, yonent bi gorel na ñépp. Yaa ngi dégg? Jaam nag amoon na. Yaa ngi dégg? Waaye Islam, diine Islam dafa ñëw summi ñépp. Yaa ngi dégg? Jox leen seen freedom. Yaa ngi dégg? Léegi nag lii daf daan am ci àddina, du fi gan de. Waaye comme ni ma la ko waxee, lii buñ si jëlu step, jëluñu si ay jéegu, xam nañ ko war a doxe ci ni mu gën a gaawee nii, léegi, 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 léegi nii ñu dox ko, dinañu yóbbu foo xamante ne nii ëllëg si biir du ñu neex. Naqare nañu sax ba pare, parce que jël ay doomi aadama dóor leen ba seen nopp ak seen bakkan di génne ay deret, gaañ leen ay gaañ yu serious, takk leen di leen duma, ci ñii diggante ay gor lañ ak ay jaam lañ. Lii dafa garaaw. Waaw, buñ ko seetaana nii mu dem nii.
Te Oustaz, si moom waxam mu ngee wan ne depuis bu mu fi toogee sax mu ngee receive ay WhatsApp audio di wane ne ñooñu nga xam ne ñu ngee uyoo turi gor gi, ñoom ñu ne ñoom pareeguñ si xeex bi.
Ñu ne pareeguñ si xeex bi. Waaw, léegi loolu mbiru nguur ak nguur la. Nañ kii si loolu. Waaye man daal, Man daal mbetteel gi ma am, Zeynab ak Fatou ak gan gi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Kontaan nañ. Man sumbudu xaat yi laa njëkk a sikk. Sumbudu, ñu ngi may dégg. Sumbudu xaat yi, ñoom laa njëkk a sikk. Genn wàlli moom, bu fekkente ne man li may sos, ay kàddu yi may sos la, moom mii toog nii xam na, mu ngi nii toog, laaj leen ko léegi. Kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji si sumbudu xaat yi, ñi si gën a ëpp yépp ñu ngi jàngee Medinatul Munawwara, Jaamiatul Islamiya. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi ñu ngi jàngee Makkatal Mukarrama. Yaa ngi dégg? Ngor googu nga xamante ne nii diine jox na leen ko, yoon woowu nga xamante ne fa lañ teg seen tànk ne dañuy roy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si diine yonent bi si lañ teg seen tànk, ak ñoom niñ mokkalee Alquran, ak man ni may dégloo seen tafsir, tafsir bu la leer, bu jaar yoon ci seen firi Alquran yi ñuy firi Alquran. Yaa ngi dégg? Ak atte sharia yi nga xamante ne moom lañ jàng ci ahkaamu shariyaat, nit ñi di leen ko xoole, di leen ko nawe, ñuy toog di xool lii di ci noppi. Ñeneen ñoo xamante ne ni ay seen mbokk saraxule lañ sax, comme waa ji ni mu ko waxee sànq, maa ngi ko wax ci suma biir kàddu. Maa ngi delluwaat di ko waxaat. Ñooñu wax ba léegi ñiy randu gannaaw ñemewu ñoo dugg. Yaa ngi dégg? Dama xamut ndax sumbudu xaat yi, li ma lay laaj sëñ bi mooy ndax sumbudu xaat yi ba lii xewee jëluñ benn step tamit mun a gisanteeg Supreme Islamic Council.
Oustaz, baala ma rek, jégal ma, dañ am caller si line bi, ñu jël ko ba xam. Asalaamualeykum caller, noo tudd ak fooy caller?
Walaikum salam wa rahmatullah, you know.
Noo tudd?
My name is Kabiro, surname is Sedi. Kabiro Sedi.
Kabiro Sedi, what is your contribution to the show?
My contribution is to tell these people that, you know, Gambia, we are all the same.
Okay.
And then, n si miŋ fo noo ɲoo ye, we have to respect each other.
Okay.
Gambia, we need to respect each other. And Islamic moo yitandi, you know, this tribalism or this slavery. Ntolu tambita wo paasoo la le, you know.
Okay.
And the Islamic ka miŋ fo about this, ittaqillaha haythuma kunt, wa atbi'is sayyi'ata bi khuluqin hasanin tamhuha wa khaliqin nas. Ustaz faŋo be siiriŋ jee le. Do good to the others as you want the others to do good into you. But Gambia saayiŋ, you know, nte ka miŋ je Gambia faŋo, you know, n ka miŋ je Gambia faŋo, it's terrible sometimes. Ntolu Gambianolu niŋ ŋa a je faŋo n ka stress le, you know, n buka a loŋ n be miŋ faŋo fo la, you know, sometimes n sa kuma doo faŋo fo miŋ ye a loŋ ko, you know, n maŋ ɲaŋ na ka a fo Gambia. Nte nak n maŋ like puru ka doo media to ka diyaamu, you know, ka feŋo doolu fo jee Gambia. But sometimes niŋ ŋa such things olu je, you know, a ka n kamfaa le, you know. So Gambia, ŋa ɲoo respect as we are one big family, you know. N na bankoo niŋ ŋa ɲoo respect, n na bankoo bi taa ɲaato le, anduŋ ba prosperity, because moolu bee ka lafi le i la country ye taa ɲaato. But ntolu la Gambia, ntolu people are from Z to A, ntolu we are from A to Z. A be a bee kuŋ ɲiŋ tribalism. Gambia, nte le mu ɲiŋ ti, moo wo moo ko ite le mu diŋ kendoo ti, walla ite le be ɲiŋ na ɲaato. Boy, Islamoo moo juubee. Moo te moo muta la, i ɲoŋ moo, i ka a juubee, i ka a fo a ye ko ite mu nte la joŋo le ti. Ala la joŋo rek n si ke noo wo le ti. But the other people la joŋo n te ke noo la wo ti. Nte ɲoŋ moo n te ke noo la wo la joŋo ti. N be ke la Ala la joŋo. This is why niŋ tubaaboolu ye a ke n na jaŋ, n buka kamfaa noo, because tubaaboolu ka a je le. Ntolu faŋo dammaa ka ɲoo muta joŋo ti. So niŋ ntolu lafita, ntolu naata tubaaboolu yaa, tubaaboolu ye ntolu ke joŋo ti, ntolu be muŋ ne fo la? N te wild noo la, because dammaalu faŋo ka a tiliŋ ɲoo la le. So the only thing is Gambia, we need to respect each other. Anduŋ ŋa n na luwaalu nooma, ŋa n na keebaalu follow. Niŋ ŋa n na keebaa follow, jaama bi naa le, kayiroo ye naa naŋ Gambia, ŋa ɲoo understand, you know, ŋa a loŋ ko ntolu we are all one big family.
Abaraka, abaraka baake, Ustaz, yaa ngi doon, am na fi nga doon bëgg a dal.
Waaw, gis nga li muy wax nii, yonent bi ci xajjatul wadaa, mooy ajam gu mujj ci Arafat, dafa ne: laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin wala arabiyin illa bi taqwallah. Aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko léegi ci aaya bi mu doon jàng noonu, ñu ngi koy gërëm ki fi mu doon koole, xaw ma fan la, waaye ñu ngi ko doon góor. Doomi Aadama daal, Fatima, Ansumana, foo mun di nekk ragalal Yàlla. Te doomi Aadama na xam ne, wallahi billahi wa tallahi, lépp loo jëf ci këruk àddina, sa digganteeg sa moroomi doomi Aadama, ëllëg yowmal qiyaam, di nga taxaw, Yàlla laaj la lu tax nga defoon lii leen, ndax man suma ndigal moo la joxoon lii, wala yow sa sañ-sañ moo la joxoon lii, wala sa bànneexu bakkan moo la joxoon lii. Kenn ku nekk buñ teewee yowmal qiyaam, dinañ jël sa téere jox la ko, ne la jàngal sa téere, sa jëf a ngi nii, sa bopp doy na la seede. Muy ban bis?
Yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamina mooy bis bi nga xam ne jaam yépp dinañ taxaw ci kanamu Yàlla. Amul soose, amul pël, amul joolaa, amul saraxule, amul kenn, kenn ku mu mun di doon, Yàlla dina leen ne: "Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba." Ñu jox la sa file ngay jàng A ba Z. Yaa ngi dégg? Gis nga, bakkan dafa foor.
Torop sax.
Bakkan dafa foor. Doomi aadama, Yàlla buur bi tabaraka wa taala, gis nga ate yi ñuy ate nii si àddina nii, ku rey nit ñu yóbbu la fii si kaso bi, mayil tout, jël si keesu nguur gi, dajale xaalis, ñu jox la ngay lekk, boo feebaree ñu yóbbu la lopitaan, faj la. Loolu yépp ay caaxaan la. Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp te moo ñu bind. Yàlla moo ne képp ku rey doomi aadama, goru jullit, dañ la war a rey. Yaa ngi dégg? Anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wa sinna bis sinni wal juruha qisaasun. Yàlla tabaraka wa taala, Fatima, dafa wax si Alquranul Karim ne doomi aadama bu jamee nit paaka, nañ natt jam-jam ba naka la toll. Bu dee ràbb la, nañ jël ràbb ba naka la toll. Bu dee lanset la, nañ natt lanset ba nam toll. Dafa xotti, nañ ko xotti. Dafa jam, nañ ko jam. Bu reyee, nañ ko rey. Gis nga rey yii di xew nii nii, rey yii di xew nii, ku reyoon nit te tey ko léegi nii, bisu aljuma ñu woote Banjul ca baye bu mag ba, wala ñu woote Bakau ca baye bu mag ba, ñu jël benn soldaar jox ko fetal, te ñëpp xam nañ la yow yaa rey. Fi bal bi di dem, bu fa kenn taxaw, ñu xool sa gannaaw, ñëpp taxaw ci gannaaw, ñu ne la tëll bal nga daanu, ñu jël la, bu la kenn sang, ñu yóbbu la sa bàmmeel dem suuli, kenn du fi reyati nit.
Waaw, Oustaz, ñu dem ak Mr. Ok, nañ dem ak caller, ñu ñëwaat si Traoré. Yes, hello caller. Hello caller. Hello. Dafa mel ni kooku ñàkk nañ ko. Waaw, Mr Traoré. Gis nañ ne comme ñu bëri ñu ngi wax ne lii di nguuri Barrow bi, surtout di local government, ku fa nekk as the minister, mu nekk koo xam ne saraxule la. Ñu bëri ñu ngi ne daal ñooñu noonu ñoo nekku di jël the right step pour address situation bi, ndax doon nañ ay saraxule ba pare ñu ngi in office yoo xam ne am nañ doole bi pour mun a def dara, te defuñ dara.
Yeah, loolu ñun sax loolu dafa jaaxale ñun bu baax, because suñu waxee yëpp lu ñu happen si ñun from last year to this year. Soo ko seetee Garawol yi, dafa am benn xale bu góor bi mu tudda Yusufa Dansoxo. Ñi dee oyo goro, ñu ko musoon accuse ne ko musoon ko dégg ne mu ngay wax dara si seen imam ak alkaal. Gaa yi report ko si Basse police station. Mu am foofu 3 days si police. Then after ñu yóbbu ko si magistrate court, waaye that day it was no interpreter. Noonu la gaa yi jël ko yóbbu ko si Janjanbureh prison, Makati.
Makati.
Mu am foofu 21 days without any judgment. Ñu ne ko rek dafa wax dara.
Moom lan lañ ko accuse of?
Ñu ne dafa wax dara si imam.
Lan la wax comme?
Waxuñ ko.
Ah, waxuñ ko.
Waaw, yaa ngi gis. So ñun ñu taxaw si loolu, ñu dem si court, finally ñu gis ne ko ñoom lu ñu wax amut, du dëgg. Ñu dellu si boobu, ñu ñëwaat again Bajaha Kunda, Bayero Camara.
Ndax kooku noonu mun nañoo wax ne kooku jaam la woon moo tax?
Waaw, ñun, waaw, jaam la, because ñun loolu lañ ko gisee. Dañ ko accuse ni rek, ñu yóbbu ko si prison for 21 days. Mu jógee Garawol ñëw Bajaha Kunda. Am na waaj bi tam ñu ko waxee Bayero Camara, mag la, mu ngi am ay doom, daf dee lakka tapalap mbuuree ni. Moom tamit dafa musoon wax ne ko, he, dëgga dëgga kay moom affaire yëfi jaam ak goro yi, man su ma xalaatee suma maam ak suma baay liggéey bu ñu dee def ci si goro yi nii without payment, loolu baakaar bu rëy la. Ñu ne soo gisee moom tam mu wax loolu, moom du dee ruus jaam bi mel ni yow. Kër bi nga nekk, ñu ne ñun ñoo la may suuf bi, da nga génn kër gi. Bayero mu ne du génn. Seen chief bi nekk foofu noonu, saraxule la, moom tam mu ñëw ne ko dëgg la, Bayero dafa war a génn si kër gi ak famille am bi yëpp, fan lañ dee dem? Bayero nangu
pour génn. Waaye, Mr Bakary, man doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Waaye fooguloo lii dafa nekk li nga xam ne comme seen maamati maam yi ñoo ko create, because sa biir wax yaa ngi ko wax, seen maamati maam yi ak ñooñu dañ daan liggéeyal gor yi te duñ leen fay, for free, dañ leen a liggéeyal. Ñoom ñoo accept this name ba tax ndawi léegi ñu ngee suffer through loolu noonu. Fooguloo blame bi, dëgg la, government bi am na si wàlla, waaye saraxule itam ñu nangu woon turi jaam bi, ñooñu tam am nañ si loxo.
Non, soo ko gisee loolu tam lu fa amoon mooy li ni ñi fi nekkoon, ñi dee ooy seen boppa goro, ñoom ñoo teeloon Time boobu xam nga jàng bi, xam-xam bi bariwut noonu. Su fekkente ne yow Traoré nga sant, jàng nga, yow yaa njëkk a jiitu si Latrikunda fii nii. Yow yaay jàng. So léegi lu ñu di indi ay jaam yi, soo ko seetee jaam Saraxule, soo ko seetee really, képp koo xam ne yaa ngi am santa Soose, wala santa Tilibonka mooy Bambara, wala santa Pool, wala santa Olof, ñoom yëpp jaam lañ ci Saraxule. Ba tey ñoom noonu lañ mel.
So maanaam dafa am special santa yoo xam ne ñu nekk
jaam lañ. Waaw. Ok. Yooyu ay jaam lañ. Am na de yeneen sant tam yoo xam ne comme man suma sant Traoré, am na ñu dee wax góor, am na yoo xam ne tam jaam. Waaye majority mun nañoo wax ne 90% bi yëpp jaam lañu ko dee ooyee. So yaa ngi gis, so léegi liñ téye ñoom noonu, Bayero boobu noonu, bu mu waxee loolu, ñu ne lu tax mu wax loolu, jaam du dee wax. Léegi ñu yóbbu moom tam si Basse, kilifa bu mel ni moom ñu yóbbu ko Makati for 21 days. Dóorut kenn, saagut kenn, wax bi rek la. So léegi compare to luñ dee def ak ñun suñu gaay yi, di leen dóor, di leen takka, di leen lakka seen kër yi, di leen yàq seen machine. Mu dellu si waate Garawol again, Samba Nana Traoré. Magi la, maybe 60 or 65 years old man. Mu ngi tëdda, benn xale moo romba ak raydam. So xale bi mu ñëw ci expérience mu ne, "Hey, bi ma doon rombe Samba, banta bi ñu dee tëdda di teg seen mboppaay comme njëgënaay si dex yi nii." Mu ne boobu laa jëloon, daf ma bëggoon rey. So chief bi boppam ak seen gaay yi foofu noonu Garawol, ñu accuse Samba Nana tam. Yóbbu ko si Basse. 3 days mu ngi ci cell. First night bi ñu ko yóbbee Basse, gaa yi jóge, ñu ngi am audio yooyu yëpp. Seen gaa yi ñu nekkoon fii nii, ñu ne soo la gisee Samba Nana jaam bi mel ni moom mu ngi def façon yii nii ba tey këram mu ngi foofu, làkku leen ko. Yéen yaay doomi xaraam yi. The same night gaa yi làkk seen
So meaning, am na ñoo xam ne ñu ngi around ci urban area bi di incite, I mean more, I mean hatred ak yu mel noonu, di gën a encourage waa fële ñuy gën a def ay yaxa yaxa foofu noonu.
Waaw, am na ñu fi nekkoon fii nii ak bitim réew, dañ dee convince seen gaa yi jàmm kay moom su leen wax rek
rey. Waaye Oustaz dafa bëgg a dugg si, ñu bàyyi Oustaz moom tam mu.
Waaw, Ansu.
Waaw, Oustaz, ñu dem caller bi, then ñu ñëw.
Fatima.
Hello, caller.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. What is your name and where are you calling from?
My name is Mamadou Menga. I'm calling from Italy.
Okay, you are welcome.
Dama bëggoon a contribute si programme bi, man mooy, man nu ma gisee affaire yi jaam yi mooy si man si beneen boor mooy dañ war a gën a jàngal nit ñi daal pour ñu gën a xam. Understand nga, nekkul si arabic rek, waaye si school si, it's high time ñu ko jàngale si school si, si kër yi, understand nga? Ak si place yu bëri, ak imam yi tamit, xutba bi, because man dama seetlu ne Gambia, si imam bu toog noonu, man dama mën a seede xutba, soo déggee ñuy wax xutba, mooy always lu lee dem si biir dëkk bi. Lu nekk di daw si jamono bi si biir dëkk bi, waaye soo bàyyee xelam si ni au Friday buy ñëw, doo ko dégg si benn jàkka ñu ko jéem a condemn. Te lu ñu war a nekk di condemn la, because nit yi ajuma dañ dee gën a dem si jàkka yi, mooy place yoo xam ne dañ fa lay gën a tase ak school yi ak daara yi. Si place yooyu suñu bëggee condemn lii, bokk na si place yu gën a important ñu ngi ko war a use pour ñu condemn affaire yi jaam yi. Ba pare si beneen boor, nekku ne dañ war a ñëw rek ñu waxee ko comme si saraxule yi, because nekku ne saraxule yi rek ñoo koo def. Si saraxule yi la feeñee. Understand nga, lii tamit nekk na loo xam ne dafa yaatu, parce que man si baaku yi laa jaar si beneen boor, dem naa ba i Niger, gis naa lii Mali, gis naa ko Burkina, gis naa ko Niger. Ñu ngi jaamloo i nit yoo xam ne live nii maa koo gis. The same system bu nekk di dem Gambia noonu, système boobu la ñoo use di jaamal ñuy. Man ma gisee si boor yooyu la gën a bëri sax, man dama tiit, man dama foogoon ne loolu jeex na, ma gis nit ku ñuul di ko def moromi nit ku ñuulam. Soo demee tamit Niger, façon yi mu faa daw mooy nit ñu xees yi, ñu leen a ooyee Tuareg yi. Nuñ dee traité yeneen nit yu ñuul yi foofu noonu is different. Mu laa wone slavery bi nii, comme am na ku wax ne fanaa luñ héritage la seen maam yi. Loolu mentalité boobu moo nekk di daw ba léegi, ba nit yooyu ñoom seen bopp dañ gëm seen biir brain yi ne ñoom jaam leen.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Mr Menga, sa contribution bi am na solo trop te appreciate nañ ko. Oustaz.
Ansu, Fatima, maanaam lii réer gu yàgg la. Yaa ngi dégg? Cosaan la loo xam ne lu fi yàgg la, muy ngëm-ngëm lu fi yàgg. Sànq ba léegi ñu ngi doon diisoo ci wàllu kàllaama olof. Dama bugg a laaj sang bi su fekkente ne ndax mun na maa tontu ci kàllaama mandinka, parce que ñi ñuy déglu dañ bëri te nekkuñ ne olof rek la ñuy déglu. Ndax fo i si moolu jaabi noo mandinka kaŋo la? I ye a moyi le. Yoo, saayiŋ nte be ɲininkaa la daamiŋ to, hani kabi wo point kiliŋo lem. Ɲiŋ kuwo datita waati jumaa le? Aniŋ muŋ ne ye a samba naŋ? Aniŋ a la datoo nuŋ saayiŋ teemoo sanji jelu lem? I ye a moyi. So n lafita i ɲininkaa la wo le.
It's very interesting, comme i la ɲiŋ ɲininkaaroo, comme i ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ mu kuu le ti a meeta.
Tooɲaa le mu. Bari i ye a loŋ niŋ i ye diinal Islam faŋo juubee, niŋ i ye a moyi i ka a fo ko albidiya, atelu le ye a loŋ ka tambi ntelu ti. Kuu le meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu le ye a dundi jee. Bari a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko a bota Ala le ma.
Wo le mu foloŋ faŋ ye kuwo ti.
Haa, wo le mu faŋ faŋ ko ɲiŋ
ko. Moo miŋ ye a loŋ, kuu miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo le faŋo ye a foloo a faŋ ye. A ye a create a faŋ ye. A faŋ na miiroo la jeeroo le mu. Bari Ala Taala Mansoo, a maŋ ke a la yaamaroo ti, a maŋ ke Kiilaa la yaamaroo ti, a maŋ ke Alqur'aanoo la yaamaroo ti, a maŋ ke saayiboolu la yaamaroo ti, a maŋ ke moo kendoolu la taaraŋ sila noomoo kendoo ti.
A banta. So, wo le mu kuwo ɲiŋ ti, komi m bota a fo la ɲiŋ ɲaameŋ ka a fo ko kontoŋolu mennu ye a loŋ ko, i ye a loŋ, for example, niŋ i ko moo ye ko, i kontoŋo duŋ, niŋ a ko Jobe, warante niŋ a ko Sane, o niŋ a ko Jamme, maybe i maarii si a loŋ ko maybe ɲiŋ mu Suruwaa le mu, walla ɲiŋ mu Joolaa le mu, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. So, ok, itolu, saatee wo saatee niŋ i ye a je, moo foloo le naata ka sii jee. According to the history, Sere Jobe, ate le foloo naata jaŋ. So, moolu naata ka kafu a ma. Bari itolu taa, niŋ moo miŋ siita wo siifaa, from the Prophet Muhammad time, moolu minnu ye a loŋ ko i be benefit kaŋ hadamadiŋolu le la, ka i waafu, ka i faŋ munnafaa i la dookuwo la, aniŋ i faŋolu la balajaatoo. Wo miiroo, wo le be itolu kuŋo kono hani saayiŋ i ka wo le taamandi nuŋ. Ntolu la Sarakulu Kunda nuŋ, joŋo, ntolu faŋolu ŋa a je ɲaa la, n na dindiyaa waatoo la, joŋolu ka taa bindoo ke i maarii ɲoolu yaa 5 days in week, from 9 to 2 o'clock.
I la kunkoolu
to. I la kunkoolu to. I ka taa senoo ke i ye. I si a fo i ye fanaŋ, joŋo maŋ ɲaŋ na ka taama ka taa naafuloo ɲini. Niŋ i taata naafuloo fanaŋ ɲini, niŋ i ye a soto, niŋ i naata, i ɲanta taa la i maarii ɲoolu le yaa. I si a fo fanaŋ joŋo maŋ ɲaŋ na ka taa hiijoo la. I si a fo ko joŋo la jakkoo fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka bo. I si a fo fanaŋ joŋ musoo niŋ a faata, a la idda meŋ ɲanta duŋ na a kono. Normally, kitaaboo ye a fo ɲaameŋ, 4 months, 10 days, I think. Ŋa a miira wo le mu. Bari i ye wo fanaŋ divide, i ko joŋ musoo ɲanta 2 months, 5 days. Bari niŋ i ye a je kuwo ɲiŋ meeta society ɲiŋ kono waatoo, i ka mennu komandi joŋolu la, i maŋ karaŋ, i maŋ kuu loŋ, i maŋ soŋ i ye karaŋ, i maŋ soŋ i ye feŋ je. Biriŋ londoo kumaasita ka naa, itolu fanaŋ, i ka mennu komandi joŋolu la, i ka taama, i ka taa tubaaboolu yaa, i ka karaŋ, i ka taa araaboolu yaa, i ka karaŋ. Itolu naata a je ko, tooɲaa, tooɲaa meŋ be ke kaŋ na society ɲiŋ kono, a maŋ ɲaŋ na ka ke, a maŋ beteyaa. So, kumoo ne meeta ka taama ka naa fo Gambana la kuwo bi naa. So, biriŋ Gambana naata, Gambana ko saayiŋ, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a tambita n dammaŋolu teema kunuŋ, wo mu n na alifaalu la jamaanoo le ti. A benta wolu bulu le, i kambenta wo to le puru ka a ke. Bari ntolu la jamaanoo ɲiŋ meŋ a kono bii, ntelu ŋa find out ko, ɲiŋ joŋyaa meŋ be keeriŋ ntelu bulu, a maŋ soto, a maŋ exist, a maŋ beteyaa. Alu ŋa bondi n dammaŋolu teema, ŋa n buloo duŋ ɲoo la, ŋa yamfu ɲoo ye, ŋa duwaa n na alifaa foloolu meŋ banta, mennu ye a loŋ ko i ye kuu ke kuwo ɲiŋ kono, a maŋ ɲaŋ na ka ke.
Mr. Trawally, dama laa indi back to the government a bit, because am nañ rumors or reports ne président bi dafa am an affiliation with the Sarahule community, especially the people who are acting as perpetrators. So ndax mun nga ñoo wax ndax loolu noonu, foog nga ne is part of the reasons lu tax government is not reacting?
Well, loolu tam, ay mënuma wax exactly, because su dara nekk sa diggante ak nit waxut, doo ko mën a wax ne lii moo tax. Waaye mën nga xalaat ne ko maybe lii moo tax. Comme li ma la doon wax rek, affaire bi fu mu dee starté, soo ko xoolee ci Sarahule society. Waaye léegi nag government mu ngi am mistake foofu noonu. Xam nga politiciens yi ñoom kay moom majority fi ñu nekk rek foofu loolu lañ dee bugga. Waaye xamuñ ko. Dëkk Sarahule bu nekk majority yi, mun naa wax ne ñu dee ooyee jaam, ñoom ñoo gën a bari. Waaye government bi xamut loolu. Because képp koo xam ne mu ngi uti réew, place bi nii, suñu demee si dëkk Sarahule yi, ñu dee ooyee goro lañ dee wàcce leen. Ñoom ñoo nekk di wax tam, su fekkee ne seen politique waxee ni, ñu nekk jaam ñoom duñ dee wax. Ñoom fecca def leen ni duñ dee wax. So léegi goro yi luñ dee wax si leader, political leader yi nii, loolu lañ dee believe. Dañu gis ne ñi nga xam ne goro lañ, ñoom ñoo gën a jege si government bi nii. Suñu demee si dex itam, si ñoom lañ dee wàcca, si ñoom lañ dee déggul luñ dee wax. So yaa ngi gis. So léegi moo tax ñun si suñu gis-gis yi mooy ni.
Caller si line bi, ñu jël ko pare continuer. Asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy caller? Asalaamaaleykum, noo tudd ak fooy caller?
Aleykum salaam, sister, naka mu?
Fine, sant Yàlla.
Waaw, man seen programme maa ngi ko follow, you know.
Ok, fooy caller?
Yeah. Maa ngi caller Germany.
Ok.
Waaw, things yi nu mu demee daal dafa doy waar trop.
Ok.
Because dëgga dëgga, comme loolu nga ko waxee rek, bu njëkka ku fa nekkoon lii du doon am, waa after si kooku bu mu demee léegi lii muy xew foofu noonu, because things nu moo demee, man ñu ma blame mooy suñ njiit yi laa blame, you know.
Ok.
Yeah, suñ njiit bi laa blame because comme que moom fu mu nekk nii bugut luy métti saraxule yi daal. Xam nga dëgg nañ wax dëgg, bugut luy métti saraxule yi. Loolu moo tax munuñ faa jël step. Loolu moo tax ñi tam lu leen neex ñu ngi koo def because of moom interest am la moo seet. Na seet ne lii yëfi jaam bi dafa génn léegi.
Ok.
Because même ñun ñu nekk fi nii sax, su ma gisee suma beneen mbokki africain koo xam nit ku ñuul la sax, tubaab bëgg koo yeb sax wala leneen bëgg koo, dama dee mën a jël step. Koo xam ne bokkuma moom sax, jugewuñ Gambia sax. Soo numa léegi yow yaa ngi sa réew boo xam ne foofu nga jugee, ñu wax ne lii foofu la nekk di xew. Dëgg dëgg nguur bi dafa war a jël step.
Ok.
Because soo déggee gars yi ñuy wax ne waaw, ñoom ba tey pareguñ si xeex bi because of ku fa nekka, président bu fa nekka, dañ wax ne ah, ko kii saraxule la yaroo wala lii ak lii, dara du fi am. Xam nga, mentality boobu lañ amee. Afrique kañ, xaw ma kañ la ñoo dem ak Gambia kañ la ñoo dem daal, man daf ma jaaxal trop, you know.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi rafetlu torop sa call bi. Monsieur Traoré, mun ngaa continuer.
Waaw, Fatou.
Oustaz.
Ma ñëw foofu. Ansoumana, man biig bi ma demee naafila ba ñëw, ci laa jot xibaar bii. Ma fekk suma soxna di wax lii ak suñu benn dëkkandoor. Ma teylu si. Gis nga ki doon call ne léegi mu ne lii lu yaatu la. Te du fi gan, lu yàgg la. Xëy na si boori saraxule yi rek lañ ko xam. Damay ñëw ci sëñ bi ba léegi. N ka ɲiŋ moyi, ɲiŋ kuu kiliŋo kono, foroolu niŋ joŋolu la kaburu ko. Xam nga, maanaam janaasa yi, maanaam bàmmeel yi, fi ñuy suul nit ñi bu ñu génnee àddina, benn place rek lañ xam. Waaye I think so, dama dégg ne am na si côté yoo xamante ne ba léegi dafa am bàmmeelu gor yi ak bàmmeelu jaam yi.
Waaw, ak ñaari jumaa sax, jumaay gor, jumaay jaam, am na fii Gambia fii.
Waaw. Ndax loolu lu wér la, lu sax la, mu ngi am?
Well, loolu amut lu mun na wax loolu, waaye depuis problème bi starté, mus naa am benn yoon Garawolin, ñu ne képp koo xam ne nangut, yow nga ne ko yow doo jaam, kon soo dee duñ la dee indi si mbàmmeel yi. Waaye loolu yëpp seen politique la pour ñi nga xam ne ñoom seen fit bi dëgërwut noonu. Ñoom ñu ragal, ñu dellusiwaat si gannaaw ci seen waxee luñ dee wax. So si diggante boobu noonu am na ku fi mosoon gaañu, ñu ne kooku si association Gambana laa bokka. Gaa yi tëj si buntu bàmmeel bi. Ñu ne kon kooku du fa dee dugga. Man jógewuma Garawol nag, according to report li ma ko amee. Because lu munta xew rek si the whole Gambia dañu ma dee call di ma wax. So léegi li ma waxee loolu, ñu ne ñoom mbokkaam yi am na ñoo xam ne ñëw nañ si ñoom ne ko ñaan naa leen, gis nga man kay moom bokkuma si Gambana, moom moo bokka Gambana, ubbi leen bunta bi lii ak lii nii, xam nga.
Monsieur Traoré, danga maa jege rek, foog ma dogaat la, yal na bu la Yàlla dog. Asalaamaaleykum, caller. Noo tudd ak fooy caller?
Hello, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, noo tudd ak fooy caller ak luy sa contribution si show bi?
Waaw, man maa ngi callee Switzerland, you know.
Ok.
Waaw, man maa ngi tudd Gambian, ma sant Gambian.
No problem, danga ñoo jaay sa tur bi, baax na.
Dama bëggoon a wax seen programme bi is very important. Ok. Hello?
Yes, ñu ngi laa dégg. Go on.
Bu baax, bismillah.
Waaw, man daal nu ma gisee affaire si mooy nit yi waruñoo blame government bi about in this issue. Because lii dañ ko fi fekka, Barrow 2 years back la fi nekk. Man bu ma nekkee xale, man maa ngi 40 years right now. Suma maam yi dañ daan am ay surga. Yéen a maa déglu, ah?
Ñu lay déglu bu baax.
Ñu laa dégg bu baax kañ.
Ok, surga yooyu noonu, ñun, suma mère Pël la, dañ daan wax surga. So man xaw ma what was the reason, because xaw ma woon what slavery means. But suma maam yi ñooñu duñ daan ooyee gaay surga. Understand nga?
Waaw.
So dañ dee wax ne kii dafa jógee ci beneen dëkka, dafa ñëw ut si. Most of them sometimes dañ dee am jabar, dañ dee am ay family si biir community bi. Man suma family Jokadu lañ jógee. But musuma gis ñuy treat each other like that. Dañoo toog bokka benn ndab, dañoo bokka benn everything lu ñoo lekk ñoo ko bokka.
Ok.
So
Lu ma gis nii, and then mënuma go forward, mënuma, xawma, jànguma Arabic, jànguma, I'm not a history student, but you know what I'm saying. But lu ñoo gisee ni ñun dañ dee bañante. Man nu ma ko gisee.
Ok.
Because nit ki lu mu laa liggéeyal, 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 understand nga, téye ko nit. Waxuma ak ci Arabic side bi. Arabia, America, ñooñu dañ ne slavery. But the word slavery dafa dirty pour ñu ko wax nii sax. Man si suma own point of view. Dañu wax ne surga lañ, dañu wax ne dañoo ñëw ut si, understand nga. This is normal. Nit ki jógee sa dëkka nga dem migrate dem si beneen dëkka, nga dëkka fa, nga jur fa ay doom, nga, that doesn't mean ne these people should be outcast. Understand nga? So the word slavery bi daal moo ma bugg a disturb a little bit.
Moo la sonal
You know what I mean? Ba pare lu gars yi di wax comme government bi, ñooñu dañ ko fi fekka. Jawara si boppam la ko fi fekka. Understand nga? So lii we cannot say, nañ wax ne nañ change suñ attitude si. Comme nu ñoo doxalee ñu neen suñ biir.
Waa Gambian.
Ñoo xamante ni we are just 20 years, 30 years, 50 years old.
Xam nga, ndax yaa ngi may dégg? Salaamaaleykum.
I'm not a politician. Me, I'm a musician.
Ok, Gambian, comme noo ko waxee nga ne government bi waruñ leen a blame. Yow léegi foo teg ne government bi waruñ leen a blame si lii?
Ok, luñ leen war a blame mooy, waruñoo blame government on this issue. Dañu war a blame police bi. Because police bi, su nekkee nit dem na report foofu noonu, hello, kii ak kii ak kii, nii la fa demee, case bi nii la fa demee, understand nga, police bi moo war a do the first judgment. Su ko mënta régler, mu yóbbu, mu forward ko si to the court. Understand
Waaye loolu yëpp soo ko gisee, police yeeg court beeg yëpp, loolu yëpp foog naa government la. Suñ ne government comme bàyyi, bàyyi.
May ma ma explain. Don't take it like that, please. Lu ma bëgg nga understand mooy, comme yëfi surga yii nii, dañ ko fi fekka. Doo ko war a toog rek nga blame ko si koo xamante ni dafa toog less than 2 years.
Zeynab.
Suñ ne government tamit waxuñ Adama Barrow in particular. Adama Barrow dëgg la mooy head of government, waaye nekkul government. Suñ ne government bàyyi ñëpp.
Waaye xam nga, the people People bi ñooy government bi, my sister.
jaam duñ benn.
People bi ñooy government bi, ñun ñooy government bi. Ñun ñoo dee doxal government bi. So ñun ñoo war a change force.
Waa léegi bàyyi naa la,
Government du am baat pour wax.
Sëñ bi.
Understand nga lu ma mean?
Sëñ bi, salaamaaleykum.
Kilifa bu nekk si alkaali bi right now. Alkaali bi moo waroon a fair within this issue. Di kon case bi du dem fenn. From there. It should have begin from there because xale du ñëw rek ne la ne lii ak lii nii la fa demee, nga gëm loolu, ngay def yenn actions. Da nga war a seetlu, nga seetluwaat, nga balance things. Equal right.
Waa, jërëjëf, thank you so much. Oustaz, yaa ngi doon mun ngaa leeral foofu noonu ñuy seet.
Surga ak jaam dafa soriwante. Duñ benn. Zeynab Ansumaana, man mii di wax ak yéen tey, man nekk naa surga. Te bi ma jógee si surga yàggut. Xam nga lan mooy surga? Mooy ku bugg a dimbali boppam, jëriñ boppam, te fam ko mun a amee mooy mu dem wéeru ci nit liggéey, nit ki di ko gàgganti. Surga boo ko déggee moo di ne dem naa fii nga xamante ne mooy Amdalaay. Yaa ngi dégg, ci suñu baay Alaaji Moodu Ka, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Man ak suma nijaay ànd naa, nekk na ak sama sëriñ bi ma jàngal Alquranul Karim. Nekkoon nañ Jaamal, nekkoon nañ Soorom, nekkoon nañ Sookoon. Yaa ngi dégg, boo demee dañ lay jox sa tool, jox la jiw. Sëriñ daara yi ñu ngi may déglu. Dañ lay jox sa tool, jox la jiw. Yaa ngi dégg, ngay beyal sa bopp, di dimbali sa bopp. Waaye ndab li ñoo lekk, benn ndab bu mag benn rek lay doon, kër sëñ daara. Fa la ñëpp di añe ji, fa la ñëpp di reere ji. Yaa ngi dégg, léegi taalibe yi nga xam ne mooy ñun ñii, buñ demee ba lekk suuruñu, dañuy jël suñuy bool di dox ak suñu tànk dem ba beneen dëkk di yalwaan yi ngir ñu mën a am luñ lekk.
Waaye loolu nekkul ne dañ leen ko sas.
Sasuñ ko, forcé wuñu si. Yaa ngi dégg? Loolu cosaani daara moo mel noonu. Surga mooy ki nga xamante ne ni nawet dafa jub si, si kanam tuuti, fii ak benn weer rek, fi benn weer, gars yi ñu ngay fara fara seen tool yi. Yaa ngi dégg? Lakk, buñ lakkee, xaar Yàlla wàccee ndox. Bu Yàlla wàccee ndox, Kuy béy dugub béy dugub, kuy béy mboq béy mboq, kuy béy maalo béy maalo, kuy béy suuna béy suuna. Yaa ngi dégg? Sa tool dana fa nekk de, waaye li la tax a garanti ci dëkk bi mooy ku mel ni waa ji toog. Moom laa dégg xibaaram ne ku mun a téye gan la, ma dem wéeru ci moom. Bi may dem dama jënd guru teg si 500 dalasi. Léegi ci moom, moom mooy moo ma garanti ci dëkk ba. Moo may naan fii lii lañ fi bugg, bugguñ fi lii. Waaye guru googu ma ko yóbbul, mu nekk suma njaatige, bu demee day xaaj guru ga yóbbul alkaali. Bu yóbbulee alkaali, jëlaat genn wàllu guru ga yóbbul ka nga xamante ne mooy ilimaan. Gis nga dëkk boo fa demee, boo fa buggee yaatu, téyel ñaari nit xarit, mooy alkaali al ilimaan. Boo ko defut dëkk ba boo fa toogee doo fa yàgg. Yaa ngi dégg? Boo demee léegi, kii nga xamante ne mooy suma njaatige, moo ma tax a jóg.
Dafa mel ni am nañ caller beneen.
Waaw, bismillah.
Ustaz, asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy caller? Asalaamaaleykum, noo tudd ak fooy caller? Am mel ni lost nañ caller boobu, Ustaz.
Yaa ngi dégg? Léegi li nga béyal sa bopp, si tënk ci gàttal, li nga béyal sa bopp, bu nawet bi jeexee, yow yaa ko moom. Waaye àllarba bu jot, kii nii damay dem sa, ñun ñëpp dañuy, kii man dinaa dal si moom, keneen dal si moom, keneen dal si moom, keneen dal si moom, ba muy juróom-ñaari nit wala muy 10 nit. Yaa ngi dégg? Waaye àllarba bu nekk ñun suñu bis dañ koy bàyyi. Àllarba boobu duñ dem suñu tool, duñu gontul suñu bopp, duñ xëyal suñu bopp. Kii la ñuy xëyal, moom la ñuy gontul, moom la ñuy liggéeyal. Moom daal àllarba daal moom lañ koy jox.
Ok.
Yaa ngi dégg? Loolu dafa wuute ak lii nga xamante ne nii dañ ko teg ci loo xamante ne nii gis naa bi Islam goralee nit ñi ba pare ci diine yonent Yàlla Muhammad. Jaam amoon na ci loo xamante ne teguñ ko ci benn dalil, jël ay doomi aadama. Waa ji wax na ko fi léegi nii. Mooy loo xamante ne nii mbir muñ sos la. Gis nga mbir muñ sos mooy bidaa xasana dafa am, bidaa sayyi dafa am, bidaa bu baax dafa am. Gis nga yonent bi, Fatima, bi ko Yàlla yónnee ci jaam yi ci Màkkatal Mukarrama, dafa fekk waa Màkka ci aada bu bon. Yàlla ne ko waxal waa dëkk bii ne aada bii ñu nekke nii te Yàlla bugg ko, te yow yonent bi dama la ko tere ci sa diine, nañ ko ba. Waaye aada ba nga xamante ne nii lu rafet la ci diine Islam, yonent bi daf ci noppi.
Dafa mel ni caller bi ñëwaat na.
Daf ci màndu.
Asalaamaaleykum caller, noo tudd ak fooy caller?
Man maa ngi tudd Fofana.
Ok. Fooy caller? Sa contribution.
Maa ngi call Italie. Ana Assane Cissé, Astu.
Waaw.
Astu, man la Fucha Bom, sa mag.
Hey, Fucha. Well, you're welcome, you're welcome.
Boy, seen programme mu ngi over la interest na, boy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ca, gëj a déggante, boy. Si loo nekk, bàyyi ñëpp ñu si jàmm.
Yeah, ñu si jàmm, ñu si jàmm. Dinañ gën a jokkoo. Lan nga am pour contribuer si programme bi?
Programme bi, boy, mu ngi interest trop, boy. Yéen ñi def nit yi, den jàngal nit yi rek every time ñu ngi eew si programme bi, vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa trop, wal ustaas bi, maa ngi ko nuyu quoi.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ustaas, yéen yéen def liggéey bu baax si dëkk bi, si Mbuur bi, yéen ngi liggéey.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen seen liggéey bi.
Jërëjëf, ñu bokk ko ak bépp jullit.
Billahi, kontaan naa ci trop.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf.
Bidaa xasana dafa am, foofu laay jeexale, ngeen continuer. Bidaa xasana dafa am, bidaa sayyi'a dafa am. Gis nga léegi-léegi nga gis ñun ustaas yu ndaw yi wala ku jàng tuuti rek, kullu muhadisatun bidaa wa kullu bidaa, déedéet. Bidaa dafa am bidaa bu rafet, dafa am bidaa bu bon, am bidaa bu baax. Lii nag, lii nii xew nii ñi koy dund, te nekkul ne ñii rek ñoo koy dund, te li raam ci ñag bi la jëm, te yaatu na, te mu ngi nëbbu ci suuf la lalu. Yaa ngi dégg? Mooy bidaa sayyi'a, loolu mooy bidaa bu bon. Yonent bi daf ko tere sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla digal ko mu tere ko jaamam yi. Yaa ngi dégg? Tere ko bépp jullit. La nga xam ne moo rafet muy bidaa xasana, bi mu ci ñëwee daf ci, mooy bu baax bi, daf ci noppi, màndu ci, tudd ko, waxu ko. Yaa ngi dégg? Kon bu boobaa la baax nañ jël dundee loolu, la bon te Yàlla gërëmut, yonent bi gërëmut, nañ ko tegee boor.
Ñu sànni ko.
Léegi ma ñëw rek si Bakary Tarawale, because ñu bari dañ dee wax ne, am nañ caller.
Am nañ caller de, tey moom caller yi moom,
dafa mel ni gaa yi seen yaram tàng na de.
Waaye yëngal na leen. Asalaamaaleykum caller, noo tudda?
Allo, asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Sirif, maa ngi Sirif Sow, maa ngi callee Italie.
Ok, li sa contribution?
Ok, suma contribution moo nekkoon ne, xam nga, mbiri lu happen noonu Gambia, ñu ne, xam nga, ñu ko push, ñu ne Saraxule ñoo def yi fi slavery yooyu noonu, understand nga?
Waaw.
So loolu moom naxari nañ ñëpp, understand nga? Waaye man lu ma bëggoon a wax ne, xam nga, buñ blame Saraxule yi rek, understand nga? Lii mu ngi happen ci yeneen xeeti sax yoo xam ne xamuñ ko, bu Saraxule ba feeñ rek. Yaa ma understand?
Waaw.
Waaw, lii mu ngi happen boor bu nekk, because man gis naa ko Guinée, gis naa ko Niger, gis naa ko yeneen dëkk yu bëri yoo xam ne ñu ngi def yu garaaw sax.
Waaw.
So man lu ma la ñaan, xam nga, su muy gars yi, ustaas yi ak teachers yi, so añ try ñu jàngale loolu si school yi, yu stop yi make good sense, you know?
Waaw.
Thank you very much. Jërëjëf.
Fatima, balaa ngay continuer tuuti, gis nga waa ji doon call ne bu ñu blame government bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu du issue, loolu du dalil. Xam nga lan moo tax ñaareel ñuy wax nguur? Gis nga nguur, lim mën a toog benn bis mu dox, mu doxal ko. Tànk yi mu mën a jël, atte yi mu mën a jël ne lii bu mu am, lii na am. Yaa ngi dégg? Nit ñi balaa ñu see mën a am doole, nguur rek moo ci mën a am sañ-sañ ak doole. Moo tax nit ñi jël seen yaakaar ak seen gis-gis ak seen kóolute di ko wéer ci nguur. Parce que nguur lim mën a def, lim mën a jëf, doxal ko, dafa wuuteeg nit ñi nga xamante ne nii, comme ñun ñi ñu nekkee nii, balaa ñoo taxawal dara mu sotti, wala balaa ñoo wax dara mu sotti, ñëpp ànd si, dinañu jël waxtu. Waaye nguur lépp lu mu jël décision, indi décret teg ne lii moo war a am, yaa ngi dégg? Du am. Lii dafa war a am, dafa war a am. Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Dafa mel ni waxtu nag soo dina fi mu ne nii.
Lu des bëriwut, dama bàyyi Mr Key, ñu laajte la final question rek on the way forward. Gis nañ luy xew yëpp, léegi moom fanaa ne it's no news to people. Waaye yéen Gambana Who, lan, ban step ngeen, are you willing to take pour tackle issue bi? What is the next step?
Well, ñun comme li ma ko waxoon si njëlbéen rek, ñun suñu next step, ñun we don't make any decision, defaguñ tam any final decision lu ñoo waroon def on next. Because of comme ñun ñëpp si under law bi la ñu nekkoon. Because lii mosoon naa daal.
happen. Government bi ngeen xaar
Waaw, ñun government bi la ñoo déggul njëkka. Ñoom lan lañ dee wax si mbir yi. So time boobu noonu ñun tam mun nañoo génn si àdduna bi ñu woon, so àdduna bi tam mun naa dégg government bi lu mu wax. Mu nga su fekkee dara li nga xam ne dafa lifin.
Kon mun ngaa joxe sa final word on that note.
Waaw, Fatoumatta, bala ngaa dem rek, maa ngi am final question bu ma ko bëgg a laajte because suma own understanding, lii poverty contribute na si, because ñu bari ñu am xaalis yi, Saraxule yoo am xaalis yi, ñu ne seen sant yi sax jaam yaa lañ, waaye duñ dee go through comme ñu nekk si ob bi, comme ñu poor yi waaye wala less privilege yi, lu ñoo go through, ñu am xaalis yi duñ dee go through loolu. Dégg naa sax ne am na amount xaalis booy mun a am, yow duñ la dee ko count ne yow jaam nga, ndax loolu mën nga ko justify?
Non, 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 ci Saraxule loo munta am alal, loo munta educate, maybe soo amee xaalis duñ dee wax tur bi sa kanam. Waaye sa gannaaw kay moom ba tey duñ la ooyee jaam. Su ba pare tam duñ dee nangu pour ñu dee ooyee jaam ak ñu dee ooyee góor pour ñu sëy. Góor yi ñoo bañ loolu, loolu tam du fi dee am. So dara la li nga xam ne dafa diis ñoom torop. Kenn xamul lan moo fa nekk si gannaawam, waaye ñoom
Waaw, si gàttal léegi.
Kon nga joxe sa last.
Waaw, ok, suma last question, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen santal képp koo xam ne yéen ñi ngeen toogoon fii nii ak ñi nga xam ne dañu defoon seen contribution yu baax yi ak seen kàddu yu rafet yi ñu waxoon. So kontaan naa si loolu torop, yi nga xam ne da nga gis ñu buñ fi waxoon yëpp, da nga gis ne ñoom nekkuñu ay Saraxule, waaye dañu gis ne dëgg bi kay moom su ñëwee suñu diggante, képp koo xam ne da nga war a wax sa kàddu li nga xam. So ku nekk tam da nga wax yow li nga xam ne loolu nga wax, ñu ngi leen santal ñoom si ku nekk. So ba pare gannaaw loolu ñu ngi ñaane government bi tam ne, so li fi ne xewoon si URR xam nañ ko. So léegi ñu ngi ñaan ñu jóg ñu wax si li fa nekkoon. So ñu seet ñu ñëpp ñu jàppalante comme lu ñu wax Gambana. Ñu nekk benn. Amul soose, amul olof, amul joola, amul kii, ñu ñëpp ay Gambie lañ, ñu ñëpp ay islam lañ. Saraxule, Saraxule. So ñoom di jàppalante di leen defante yu mel yi ni loolu same la si ñun suñu boppa. So ñun tam bëgguñu loolu, so man loolu la amoon li ma waxoon.
Danga maa jege rek, dafa mel ni tey moom dañ la bëgg a kidnap. Balaa ngaa dem rek, bëgg nañoo xam tamit ñu jot a gaañu ak ñu jot a lose seen lives during this struggle ba bu lifin bi dooree, xam nañ ne lii dooru tey. So ñooñu seen condition bi na fu nu mel?
Man ni sax suma boppa sax temps yi sax nit yi ñu ngi ma call sax, démb si guddi sax maa ngi gisee benn message, suma benn xarit moo ma doon seen woon. Ñu ne ñun sax suñu dëkk, ñu ne ñu ngi ko planoon si underground.
Ne ko man su ma ñëwee dañ ma waroon defal comme lu ñu defoon si kii nii. Because man maa jiitu si Gambana di wax nit ñi comme lu fi nekk si dëkk, ñu ngi nekk di génne sécurité Waaw.
yooyu.
So ñu ne loolu lañ doon plané woon. Bi ñu ko waxoon si damaa ree woon sax.
Waaw, loolu is very serious. Waaw, mbaa jël nga any action pour notify lii di ñu amee kaaraange réew mi, maanaam police wala yu mel noonu pour ñu am information?
Non, waaw, man danaa joxe information yooyu noonu, because ñetti nit sax ñëpp a ma waxoon loolu. Ñu ne am na ñoo xam ne sax jóge nañ si dëkk bi fii nii, comme fi dem foofu, ñu ne man lañ dee xaar. Ok, ki ma doon yónnee message bi tam démba, moom kooku mu ne benn mag, kooku mag la sax, maybe 70 or 70 something years old man. Mu ne kooku tam mus naa ko wax ne ko Bakary Tarawale ñoom ñoo nekk si Gambana di wax ne jaam ak góor ak uri ñoom ñëpp ñu nekk benn. Waaye ñun bugguñ déggal loolu. Waaye su moom tamit ñëwee si dëkk bi, suma doom yi ñu ngi pare pour ñu attaque ko.
Mu nekk loo xam ne, yaa ustaas, yaa.
Xanaa ñu ñaanal ko Yàlla mi jaa xóotu jaamam. Yal na ko Yàlla aar moom te sàmm ko. Suma kàddu gu mujj fi ñuy tàggatoo moo di ne damay wax ni doomi aadama yëpp ñu ngi bàyyeekoo ci maam Aadama, alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nga ko bind ci suuf, ci ban bu ñuul. Arab gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul arab, soose gënul joolaa, joolaa gënul saraxule, saraxule gënul pël, pël gënul soose. Yàlla li ko yitteel mooy ki ko ragal di ko jaamu. Yàlla li ko yitteel te saf ko te ñor ko mooy ki ko ragal di ko jaamu. Yàlla ñu Yàlla may ragal Yàlla, di ko jaamu te topp ci tànku Seydina Muhammad ak Alquran. Yàlla nangul ñu suñuy koor, jéggal ñu suñuy mboolem yi bakkaar yu nëbbu ak yu feeñ, ak bépp jullit bu nekk ci këru àddina. Yàlla may ñu aljana ak gudd fan ak wér gu yaram. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, Oustaz Sainabou Alhassan.
Waaw, jërëjëf rek, di jaajëfal képp ñëpp, képp ki nga xam ne bàyyoon nga sa time jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, ñu jox leen dig daje rek ba ëllëg incha Allah, the same time, bu kenn poussé place.
Well, viewers, this is all we have for you on today's edition of Good Morning Africa Show. Mun ngeen a log on ëllëg same waxtu pour ñu continuer si xibaar yoo xam ne am nañ solo fii si réew mi. Jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa comme niñ leen ko diggee woon sa njëlbeen ba, tey suñ programme bi interesting na bu baax. Comme niñ leen ko diggee rek, ñun luñ leen wax rek lañ leen a defal, ñun ñooy seen bët, yéen lañ fi nekkal. Ba tax na ñu ngi leen a dig daje suba same time, seen Good Morning Africa Show. Jërë ngeen jëf.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. Oh, the Quran descends in this holy month.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. Oh, the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessing.
To my Creator, for you my soul and heart has been purified.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, for the Quran descends in this holy month.
Ramadan, Ramadan,
the month of forgiveness.
Ramadan, Ramadan, the month of blessing.
Ramadan, Ramadan, oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan, the month of love.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, for the Quran descends in this holy month.
أرحب بك يا شهر الرحمة، رمضان، رمضان مبارك لكل مسلم.
Convoy have just started entering. A policeman have started coming in. Any moment from now, it's almost here. Mufti Ismaila Meng is now here at the Independence Stadium. The man who people have been waiting for since in the morning is finally here. Everybody's on the ground. People were here as early as 8 o'clock, 9 o'clock, and now the man whom we have been waiting for is finally here. Mufti Ismaila Meng, a renowned scholar in Islam, finally at the Independence Stadium for the long-awaited public lecture in his Building Bridges tour. And then he will deliver a topic of respecting differences at the Independence Stadium here in Bakau. Ibrahim.
Yes, this is the emotional moment of all, or we would call it the climax. So the advanced teams, you know, led by the police, has arrived. So actually, you know, the stadium, you could hear people are now going by the formula of appreciations by calling the name of God, you know, 'cause that Allah is the greatest, God is the greatest. So everybody is now used to this formula that people are willing to go by for the whole day today. So advanced team has come, and the police rider is led it to the ground here. The rider is going back, and I think these are security measures. So by protocol-wise, they do go and come before you. The final man expected in the day is here. So Mufti Ismail Meng, as expected any point in time. So that is, all indications are here to show that because advanced team has come and then this has activated the crowd now. People have been quiet for a while listening to the tunes, Islamic tunes that are being played by this serious Champion Sound System. And then, you know, it's also interesting today, Champion Sound, usually when we see, wherever we see Champion Sound, which is the biggest sound system in the Gambia, one of the biggest, of course, in this Gambia is those big tunes. Today is purely Islam. So did you ever thought of such a big set, you know, being able to publish such messages in a one-sided form? This one is interesting. So the sound is definitely enormous. So with the mic at the stage, is able to, you know, get through to everyone, including those outside the stadium.
Even if you are outside the stadium, you will be able to hear what is being said. So the sound is very powerful. But the people have been quiet listening to what is being related by the sound system for so long. But after the advanced team coming in, you can see the activation. It activates the mood of the people. People are calling, shouting across today. You cannot say who is a better Muslim than the other one because, of course, I can say Allahu Akbar, and people are saying God is the greatest. So this is when people say at the same time. So it is showing us that yes, today people have switched or tuned to a channel that is purely different from the usual way at the stadium here.
Yeah, absolutely. We have seen everybody is in his or her religious attire presently. And then you cannot distinguish who is better than who in Islam as far as some gatherings like this are concerned, both male and female. And then we have seen actually what is happening here. The advanced team have just left, and I guess any moment from now we will see the main man, the scholar, the most important man and in the stadium today to be here as well. That is Mufti Ismaila Meng. And then since the advanced team came here and left, we have seen, since the advanced team came, at least the noise of people have drastically reduced, and I believe all eyes, all cameras and eyes are now pointing at the point where Mufti Ismaila Meng is expected to come, to enter from. All eyes and cameras are at that point right now. Security personnel are standing at the gate. The Red Cross are all stationed there as well. And hopefully, any moment from now, Mufti Ismaila Meng, the renowned Islamic scholar, and then the man whom people have been anticipating for here in the Gambia, especially today, right now at the Independence Stadium. Expected to meet him soon. We have seen the zeal in people as well.
To introduce the Sheikh and give him the floor.
Good. Mufti Ismaila Meng, according to sources, once he enter, he is going straight to his seat, and then business starts. That is, the lecture will begin as soon as the scholar enters the Independence Stadium. He will, according to the man who just spoke, he is not expected to go round as the usual ceremony of when it similar one happens in the Independence Stadium here. But then he's expected to come straight from the gate where he will enter from to the place where he is expected to sit and give a lecture. That is Dr. Barry, who is the chairperson of today's program, trying to read the itinerary of the program as well. Security personnel are dispatched all over. Security personnel are dispatched all over, and as well as the Red Cross also. Any moment from now, Mufti Ismaila Meng will be here at the Independence Stadium. And then bringing you live coverages is Eye Africa TV and Paradise TV here at the Independence Stadium.
I think, like you said, the security measures are very well in place because if you observe, there are two perimeter fence, you know, created by the police. So the first one is the one that, you know, around the football pitch, and the other one is the smaller one that is in the middle of the field where the stage is being positioned, and then police officers, the PIU, positioned in every two, three steps away from another. So now that the crowd is calling back to the oneness of God, we can see the VIP tinted glass car, you know, followed by police pickup, you know, police pickup, which is also of tinted, that is the police ambulance, and then followed by another private Benz, which is supposedly Benz, on which people are sitting on the windows. So the crowd has it. So the one people are united in one voice now as Mufti Menk is now in the stadium. Cameras and all Android phones, especially from journalists, from citizen journalists, are all pointing towards the one direction. So Android phones are doing the job today, in fact, competing with the professional cameramen. But there is a well security arrangement looking at the PIU on all those surrounding the car running around the car Right now rotating in a VIP vehicle, so heading towards the stage. I think this is the most joyous moment. Okay, Mufti is showing up you know, through the car. So it's now like the head of state. Mufti is now like the head of state, you know. He is standing up, waving at the crowd while the security running around, escorting him. And then the stage on which he will be presenting, there are only two seats. One supposedly the moderator and he himself as the scholar. It is well decorated in white colors, you know, symbolizing peace. Islam being the religion of peace. Today, that is the only message of Mufti Ismail Menk. Even yesterday at the Pipeline Mosque, that's what he pointed at. So that was the energizer. And today, every Android is following Mufti Ismail Menk. All journalistic cameras are also pointing at him. Now he's coming down, the security are expected to open the door of the car for him to, I mean, alight and go straight to the stage. I don't think Mufti have any other engagement other than going to the stage and deliver his lectures. Well, for the first time today, we have seen a soldier. Also, we have seen a soldier, you know, who is also just at the arrival of Mufti Menk. We've seen a soldier. So all the while, it was the PIU we've seen. And then apart from the journalists who are there, we can see PIU in their high presence near the car. We also have seen a soldier, military in uniform also, trying to open the doors of the car for Mufti Menk to definitely assume his rightful position today at the stadium. So the arrangement is being done. So a lot of, you know, I mean, security arrangement are being calculated there before they eventually come to the. I think this is interesting. So Mufti is here now, yet to be on the stage. But it is interesting. Everybody is looking at the one direction. Maybe we might have been saying the same thing, but now people are looking at the same direction.
Yeah, absolutely. It's looking by both sides of the stadium, you can see the signal of the phones, people trying to video, take pictures of Mufti. And we have just seen Mufti Ismaila Menk. Any moment from now, he will alight from his car. And then we do not know whether he will have any engagement or we will shake hands with some scholars who are already on the ground. But let's see what will happen, because we have seen the imams, the Supreme Islamic Council personnel being seated as well. And then maybe if he alight from the car, he will go and then shake hand with those people. But right now, we do not know yet. But any moment from now, Mufti Ismaila Menk will alight from his car. And then Mufti Ismaila Menk, and then like the number of people have increases, and people are advised to go down, and then to go down, and then to be seated. Nobody is allowed to get inside the field, according to the chairperson. And then the security personnel are advised to tighten the security as it stands before the Sheikh alight from his car. And then we have seen the security personnel, the journalists, and as well as his entourage. Everybody is at one side, and everybody in the Independence Stadium here is looking at what angle. That is Mufti Ismaila Menk. He is still now yet to alight from his car, and then the ground is yet to be moderated as well. The vehicle is moving. The vehicle is moving towards here, the place where he should sit. We have seen one chair and then the big one and the second one as well. We believe it is a chair for the moderator and as well as he himself. Let's see where he will go into. Any moment from now, he will alight from his car, and once he alight from his car, he is expected to take a seat and then start the lecture as well. Hello viewers, wherever you're getting the signal from, this is Eye Africa TV and Paradise TV, giving you live coverages of the Mufti Ismaila Menk, a historic visit into the Gambia. This is the first time Mufti Ismaila Menk is visiting the country, and then in a highly attended program at the Independence Stadium here in Bakau.
The pavilions are full to capacity until people are allowed to get inside to surround the field, the football field here, as expected to be. That is Mufti Ismaila Meng. He is still yet to alight from his car. Mufti Ismaila Meng.